C'est vrai que suñu générique bi, ça donne envie de danser en fait. Welo welo wela yo, welo welo wela yo. On utilise cette chanson depuis presque 10 ans. Moom lañ leen di yeewee. Na ngeen def, mbaa jàmm ngeen fanaane? Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Bég lool dellu siwaat ak yéen en direct fii ci jardin yu Télévision Futurs Médias. Xam ngeen ni fin d'année, début d'année ba tey fii la ñuy toog di leen proposer programme yëpp. Équipe yi fi nekkoon ci fajar gi, ñu ngi leen di gërëm. Faty Dieng, rédaction bu Télévision Futurs Médias. On les retrouve tout à l'heure ci diggu bëccëg bi ci jotaayu xibaar boo xamee ni dinañ ñu ko présenter ci wolof. En attendant, 9h40 mooy doog a jot exactement. Il fait froid froid ici, mais nous on est là pour vous accompagner. Tey tombé na ak mercredi 13 janvier 2021. Balaa may nuyu sama gars yi, yéen laay njëkk a nuyu. Nuyoo bi nag defe naa xaalis rek lay doon, comme yaram yi dafa teel a tàng. Damay bëgg ngeen profito ci Teranga Sénégal bi. Boobu ba tey ñu ngi maye, mais tey dañu bëgg a gën a maye en attendant grand maye bi dimanche. Nuyoo bi nag mën na nekk loxo 100 000, mën na nekk loxo 200 000, mën na nekk loxo 300 000, mën na nekk loxo 150 000, mën na nekk loxo 75 000. Donc yéen laay njëkk a nuyoo enveloppe. Bu ko defee ma soqi leen ci suba gi. En attendant may nuyoog ñoom, ñu ngi nii toog soo ba tey jëw rek lañ fi nekkee. Balaa émission bi di commencer, jëw nañu ñëpp. Moo tax ñu leen di jëw rek. Yéen gisagu leen dara. Moo tax ñu leen di jëw ci internet beeg fépp. Comme da ngeen mën a jëw rek, da ngeen di jëw rek. Bijou Ndiaye day jëw, Corombaar Ndiaye day jëw, Mado day jëw, Mamadou Ndiaye sax léegi day jëw léegi.
Kenn dong ñu
Ñii dañuy kaawa, da ngeen di topp kaa. Allez, yéen laay njëkk a nuyu balaa maa nuyu benn xale. Yéen ñii seetaan laay njëkk a nuyu. J'espère que yeewu ngeen depuis ce matin di seetaan Télévision Futurs Médias. Numéro téléphone yi benn par benn ñoo ngi koy affiché noonu ci suufu écran bi: 88 628 20 20 wala 88 628 22 22 wala 88 628 20 30 ak yeneen numéro téléphone yi nga xamee ni defe naa miin ngeen ko. Même vous qui nous regardez sur Facebook ak Instagram live ak YouTube live, am ngeen possibilité bokk ci, à condition ngeen screen seen téléphone ni ngeen di wootee. Bu ngeen ñu ko inboxé, nous on vous appelle directement, comme ça ñu may leen ci enveloppe yi ñuy séddale, parce que xel moom dafa xaw a garaaw te xam naa ne xaalis bi ñuy séddale xelu ñëpp a ngi ci. Ak fu ngeen mënti nekk ci Sénégal, parce que Sénégal du Dakar kese, Sénégal du Thiès kese, mais Sénégal Tamba la, Sénégal Kédougou la, Sénégal Kaolack la et partout au Sénégal yéen a ngi xëy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Tableau baa ngi, da ngeen di dugg rek tànn léegi nii région bu leen neex. Voilà, ma soxi leen ci fajar gi balaa maa wax ak benn xale. Allez, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, ubbi rek joxe. Lii laa xëyee tey ci Télévision Futurs Médias. Sofee ngi ci boor bële, moom temps yi dafa yëg succès. Ban téléspectateur mooy njëkk a dugg tey ci Télévision Futurs Médias? Kii njëkk a woote tey daal laa bëgg a xam kan la, ndax xam naa ni bu wootee rek dinañu ko teral, ainsi de suite, ainsi de suite. Tey maye bi moo nar a ëpp waxtaan bi. 88 628 22 22. Et puis li ci neex mooy bu ñu leen mayee xaalis ak nu mu mënti toll, dañ leen koy Wave. Voilà, Wave mi ñu àndal ak yeneen partenaires yi, ñoom ñoo jox confiance Groupe Futurs Médias, premier groupe de presse fii ci Sénégal, pour wane seen ay yëf. Moo tax ñii indi xaalis, ñii indi ceenu or, ñii indi salon, ñii indi téléviseur. Ku nekk am na loo indi, mooy yi ñuy maye. Wave par exemple teg na ci table bi xaalis bu bëri. Xam nga daaw 30 millions la woon, mais ren 60 millions la ñu teg grâce à nos partenaires. Du lu ñu am sax, waaye ñoom ñoo indi seen yëf, ñu nit ñu koy maye ci toute la journée ci télé bi. Ban téléspectateur mooy njëkk a dugg? 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Je lui caresse sa tête pendant que j'attends vos appels. Je lui caresse sa tête. Lii nag man rek maa ko mën. Wallaay, di la animel ba pare di la raayal sa bopp. Lii boo demoon beneen télé doo ko am. Jaw yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Sax fi rek.
Amiin.
Voilà, lii mënoo ko am sax ci beneen émission. Bokk ak beneen animateur ngay def émission mu lay raayal sa bopp. Ah, lii man rek maa ko mën nag.
Wallaay.
Te sànq maa la takkal micro.
Ah.
Vraiment, faudra me remercier, ah.
Merci Papounet.
Voilà, yàlla na fi yàlla bàyyi daaw dëgg it. Waaw.
Ndax Daouda Gueye it sa xarit la. Nit ku baax la Daouda. Voilà. Ah, j'adore ta tête. C'est tout lisse. Et voilà, c'est pas comme les autres têtes nga xam ne boo ko lambee rek da ngay takk.
Xale la.
Vraiment, ta tête. Et puis tes cheveux sont doux. J'adore. Ah là là. J'adore. Allez, gaaw leen yéen tamit, damaa war a nuyu xale yi. Coro ngi xaar.
Te arrêté wul de.
Uy leen Sophie ca ginnaaw. Te Sophie uy ko mbaxane mi. Sophie ngay feeña fële.
Présenté.
Abdoulaye moom dalay wone alors que seen bee dàqoon. Nii mu plan way Mamadou Ndiaye ak Mado ngay seen ca ginnaaw.
Waaw, ca
ngay feeñ, ngay feeñe ginnaaw.
May tàllal loxo yi May tàllal loxo yi gàtt yi noonu.
Sama waa ji yaa ngi feeñe ginnaaw. Xam nga loolu dafa neex uy loolu. Su fee ngay feeñe ginnaaw. Di nga mën yëpp Ndiaye, waaye bii doo ko mën. Sama waa ji doo mën bi. Di nga mën yëpp. Di nga mën solu bi, di nga mën ree ji, yëpp di nga ko mën. Waaye sama waa ji bii doo ko mën. Déedéet. Déedéet.
Ah,
façon de parler bi. Itam xale yi jël nañ sama yëpp. Te fay ñu ma droit d'auteur.
Bii moom.
Waaye bii duñu ko mën.
Man bii moom may rey man.
Sama rakk yi namu naa la. Loolu dafa neex. Façon de parler bi. Ah, bii duñu ko am.
Non, bii.
Sama waa ji namu naa la.
Dafa mel ni yaa ngi koy doog a wax. Mais bi dafa mel ni yaa ngi koy doog a wax.
Non, non, non. Bii duma ko génne sax. Xale yi jël nañ yëpp.
Wallaay.
Xale yi ci télé yeeg ci rajo jël nañ sama yëpp. Man daal la ma mel ni daal dañ maa jël rek dugal ma bloc opératoire. Ku ne coppati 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 coppati. Rajo yi boo leen jàppee Ñee nga naan yooyu ëkkoon, yooyu ëkkoon mbokku ndoyu kan, ñii ngi ngéwéle, ñii ngi toilette, ñii ngi ree, copp copp ngeen ma ba desee tuba dara.
Yow da ngaa jëli àddina.
Waaye sama waa ji dégg ma bàyyi wax ji moom di ngeen ma ko bàyyi. Soo fee ngay feeñ ca ginnaaw. Sama rakk ji namu naa la. Loolu dafa neex. Wala bi nag boo set namu naa la.
Yow dégg lii.
Sama doom ji namu naa la. Ah là là. Allez, premier. Sa xel da cee ne rek. Waaye am nga ku la raayal sa bopp.
Jibi.
Kii dafa amul. Mado dafa amul dara. Xale la. Wallaay dafa teel a ñàkk baayam. Te amul góor ci wetam. Moo tax ma koy defal yi.
Ko neemu neemu.
Yàlla baax na. Yow nag am nga. Yow sa jëkkër rek équivalent au groupe bu góor la.
Comment seeti nga?
Sama rakk ji namu naa la. Eh, démb woon naa leen jëkkëru bisu. Jëkkër ji de comme groupe bu góor. Xanaa xamu ñu ndaw ñi dañuy bëgg ay groupe bu góor. Maa la wax ni classe Sophie gi nag ñooy am ñu tuuti comme man. Mais genre bisu bi dañuy bëgg groupe bu góor.
Tuuti waay bay tax.
Groupe bu góor.
Ay. Dañuy équilibré.
Ay genre coro nag dañuy am ay genre Aziz Soumaré la ñuy am, ay jëkkër yu ndaw genre promotion. Mais classe bisu gi xale yi jànge France. Xale yi jànge France.
Ne ko man nag ban laay am man.
Merci Cheikh. Xale yi jànge France.
On équilibre.
Xale yi jànge France de.
Ay man yaay.
Ay groupe bu góor. Sama rakk ji namm naa la. Loolu dafa neex. Bii de di ngeen ma ko bàyyee. Tong tong ngeen, tong tong ngeen ma comme nagu tam xarit.
Saam.
Xale yi ku ne jël. Te duñ ma fay, bu doon dañ may fay droit d'auteur sax, mais non seulement duñ ma fay droit d'auteur, mais dañ may gaaruwaale.
Waaw, dañ lay kokkali.
Waaw, war na cee mën a remercier.
Yooyu daf maa naqari de.
Garaawul, bàyyi leen rek.
Vraiment.
Yow am nga capacité réinventer.
Mais xale yi jànge France maa leen xam.
Ay.
Dégg nga, dugaat na foofu.
Groupe bu góor. Xam naa xale yi jànge France. Mais gaaw leen yéen tam, maa ngi leen di xaar, dama war a nuyu xale yi. Je vous attends, ku dugg di nga am enveloppe. Allez, gaaw leen, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 628 20 20. Ma jël premier téléspectateur bi soqi ko. Allo, allo, allo.
Naka arrêté.
Ah, da nga bëgg ma continuer. Ma dana du doyal, moom nag du doyal ah.
Ba pare naan ko naan ko ndax da nga arrêté.
Yéen Xam nga lu may ragal? Damay ragal Ndiaga Ndour ci boppam dina woote changer équipe bi.
Ma ngay nelaw.
Jox ma chroniqueur yu gën a sérieux. Sama directeur bi namu naa ko. Voilà. Allo, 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 allo.
Yaay.
Allo.
Madame Ba.
Allo, allo, allo. Je sais que téléphone bi dafay saturé parce que da ngeen yàkkamti woon ñu jël leen.
Allô?
Bu dee dafa saturé par exemple, da ngeen di raccrocher, ngeen composé waat.
Allô, oui.
Allez.
Allô, oui, allô.
Voilà, maa ngi dégg. Kookan la? Allo?
Allô.
Kookan la? Allo?
Allô.
Oui, je vous entends.
Allô? Oui, c'est sûr
Man la Satou. Man la Satou.
Satou, na nga def?
Allo, oui.
Satou?
Allo.
Oui, Satou, Satou bu Ida.
J'ai pensé pareil.
Allô? Ah, man de dama foogoon ne jabaru chef de quartier bi la, mais bon, c'est pas elle apparemment. Xaaral ma toog, taxawaay bi dafa yàgg. Émission bi commencé rek, man ni damay séddale xaalis bi fi ne. Séddale nag taamu naa ci kuddu yu njëkk yi, bu yeboo ngeen teel a commencé.
Koy dégg bu baax.
Waa, je t'entends, ko kan la? Allô?
Allo.
Oui, Satou. Allô, Satou? Dommage.
Man la Satou.
Ndeysaan.
Allo, oui.
Oui, Satou, est-ce que mën nga dégloo ak sa téléphone? Peut-être télé bi ngay Moo tax maa ngi fii.
Pape Cheikh, na nga def?
Na nga def, Satou? Satou Baba.
Sama téléphone rek laay dégloo instant bi.
D'accord.
Maa ngi lay dégg yow bu baax.
Dama la déggul bu baax moo tax. Ça va, fan ngay wootee, Satou? Satou? Ben, dommage pour Satou. Je sais pas. Dafa mel ni Sénégal ñi banque dafa bëri. Parce que quand j'ai dit damay teel a séddale xaalis bi ci saa si, téléphone bi fees na dell. Maintenant bu dee dafa saturé, mën ngeen, comme je dis souvent, une bonne stratégie, c'est-à-dire tu raccroches et tu recomposes. Da ngay raccrocher, nga composer waat benn numéro téléphone. Heureusement ba numéro téléphone yi bëri na. Xam nga bu doon benn la sax ci la saturation bi di gën a metti, mais là c'est plusieurs numéros de téléphone yëpp la ñu affiché en même temps ci suufu écran bi. Merci Apoulaye. Bu fekkee am na ku nekk ci téléphone bi, ñu jël ko léegi nii, 88 628 20 20 wala 88 628 22 22, balaa ñuy waxtaanee sport, sensibilisation Covid 19 ak Mado ak actu ak ki nga xamante ni moo di Corombaar Ndiaye mu Serigne Mbacke Ndiaye, doomu chef de quartier baa ngi fi aussi, Sophie ak li mu ñuy toggal. On est tous là pour vous accompagner jusqu'à 11h30, heure bi nga xam ni ci ngeen nar a ànd ak Amina Poté. Moom it dafay teel a yeewu fajar di échauffement pour vous faire plaisir. 88 628 22 22, ñu jël téléspectateur. Te pourtant sama gars yi nuyooguñu. Allo, allo, allo. Jéeme filmeel nga bàyyi fudd bi. Xam nga ne damaa jaaxle ci xale yi. Xale yi ku ci am jabar rek soppeeku. Dëgg la de, jabar da lay changé, jabar da lay soppi. Allo, allo, allo. Bon, bu ngeen gaawul quand même dinaa nuyu xale yi de. Te xale yi seen nuyoo day jël temps. Dañuy nuyu seen papa, nuyu seen yaay, nuyu ñu ci hôpitaux yi, nuyu ñu ci prison yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi. Xam ngeen nuyoo animateurs yi, seen nuyoo day yàgg. Ku ne ñu jox la wàccuwaay. Ñi ñuy yaakaar pour ñu jox leen nag, ñëpp la ñuy nuyu. Allo, allo. Bon, on fait quoi? Wax dëgg yàlla, sama yéene mooy tey ku dugg rek ñu jox ko. Bugguma kenn am problème pour jot ñu. Damaa bëgg ku dugg rek ñu jox ko enveloppe am, 150 000 par exemple, ñu yeewee la ko, baax na. 75 000 ma yeewee la ko, baax na. Même 50 000 ku ñu ko yeewee nga jël, parce que xam naa ne jamono neexul, Covid 19 baa ngi fi. Am na ñu bëri ñoo xamante ni seen liggéey doxatul noonu. Am na reportage boo xamante ni Mado def na ko, dinañ leen ko won ca kanam. Xale yi jógee banlieue pour liggéey si Dakar, léegi c'est tout un problème. Par exemple daan nañu xëy 4 heures jàpp 5 heures du matin pour mën a taaba taaba ba yegg si. Yenn saa yi ñu yàkkale leen, mais léegi dañuy obligé xaar ba 6 heures du matin ndax couvre-feu bi, surtout fii Dakar. Buñ dee ñibbi it, c'est un problème. Arrêt car yi foo ca romb rassemblement fay am. Oui, on doit respecter ces mesures là, mais mesures yi quand même dafa metti. Finalement dañuy nekk entre marteau et l'enclume, doo sax xam. Mais bon, yàlla baax na. Allo, allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Aleykum salaam.
Ziar naa leen bu wér.
Ñu ngi delloo siyaar soxna si. Dégg chimère ndeysaan.
Pape Cheikh, nuyu naa la bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, Adja.
Bëggoon ci teraanga yi rek.
Wallaay wallaay, di nga ci am, Adja.
Yaa ko moom.
Maa ngi tudd Mariama Cissé.
Mariama Cissé, fan ngay wootee?
Maa ngi wootee Fann Ok.
Ah d'accord, naka waa Fann Ok, mbaa jàmm nga fanaane?
Ça va, alhamdulilah, ñëpp a ngi ci jàmm.
Macha Allah, du ma la téye lu yàgg, dama lay bàyyi nga tànnal sa bopp Jërëjëf, jërëjëf Cissé.
Di leen bëggee bu wér.
Waaw, maa ngi tànn région Dakar ndax fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee.
Région Dakar, couvre-feu, d'accord. Dieng, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi ñibbi. Da ngaa fajaru woon. Waa kay Dieng, boo demee noppalul, boo demee noppalul. Dieng xale bu baax bi, borom livre bi. Chambre 250 la.
Waa kay.
Wala chambre 6. Yow xamoon nga ni livre bi ay néeg ay histoire u néeg ngay bind. Yow comme def nga chambre, man dinaa def maison 12. Concurrence ak yow. Faty Dieng, on t'embrasse, on t'embrasse. Voilà. Mariama Cissé, donc tànn nga région de Dakar. Mariama Cissé. Diakha.
Waaw.
Waaw kay, ñu bësal la région de Dakar, mon ami, mon frère.
Dakar laa tànn.
Jeena, Dakar a ngi ñëw. May ko mu agsi. Mariama Cissé depuis Fann Hock. Région de Dakar qui est en train de sortir de la carte. Voilà, Mariama, région de Dakar a ngi nii. Dakar nga dëkk, moo tax nga tànn Dakar. Région la boo xamante ni actuellement dafa am couvre-feu. Ku fi ñëw à partir de 21 heures dootoo génn ba 6 heures du matin, sinon alkaati yi ñu ngi ci biti. Allez, ñu décompter la région de Dakar. Mariama Cissé, pare nga?
Waaw, pare naa.
Ayca, te nga bàyyi télé bi ngay dégloo, nga dégloo ak sa portable. 5, 4, 3, 2, 1. Mariama Cissé, 100 000 francs moo nekkoon ci région de Dakar, moom laa la nuyoo.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup waay, merci beaucoup. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, ziar naa leen bu wér waay.
Jërëjëf.
TFM ci kaw ci kanam, lu baax rek ngeen di am ndax da ngeen fi nekk rek di macha Allah di bégal nit ñi, di leen jox teraanga, di leen jox macha Allah ay adiya bu dul jeex. Merci waay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ne quitte pas, comme ça ñu wéef la léegi nii 100 000 francs yi, dégg nga.
Ci kaw rek ngeen jëw, ci kaw ci kanam ci lu baax.
Wallaay amu leen suñu fay, gën leen a ñaan rek, ñaan leen rek, ñaan leen rek, suñu fay moom amu leen ko. Jërëjëf Cissé.
Nekk leen ci jàmm yéen ñëpp.
Jaaxa Cissé maa damel, mënoon nañoo yem ci ay magazine rek ak ay émission, ay fecc ak yooyu. Mais dañ cee boole ji leen teral vraiment. Loolu y a que Télévision Futurs Médias pour ça. Donc Mariama Cissé dañu koy wéef léegi nii lu toll ci 20 000 yoo xamante ni mën nga ko dépenser. Merci Mariama. Ayca, ku dugg rek am dara, ku dugg rek am dara. Mariama, jot nga wéef bi? Jot nga sa yëf, Mariama?
Déedéet, yegg seegul, gisaguma ko.
Mu ngi yegg si, day jóge Almadi pour ñëw Fann. Avec le vent là, ça risque de prendre du temps, mais ñun déjà li ñu la yónnee rek, Wave yónnee na message pour dire que transfert bi réussir na. Donc du coup, normalement war nga jot 100 000 francs ci sa téléphone portable, nga récupérer ko def ci lu la neex, parce que duñ la may la, du jeu concours, du loo gagné, dañ ko maye. Voilà, te ñun li ñuy maye yëpp c'est grâce à nos partenaires.
Jaa ngeen jëf.
Ana mu ñëw na. Yaama.
Allo.
Yaama, jot nga sa yëf?
Waaw, Pape Cheikh.
Waaw.
Waaw, moom laay xool nii, moom laay xool nii.
Waa kay, ubbi sa yëf nga xool. 100 000 francs, 100 000 francs. Voilà, mooy enveloppe bi ñu njëkk a joxe. Bi ci topp nag mën na nekk sax 200 000. Allo, allo.
Ma dindi ko.
Ayca, donc 100 000 yi, 100 000 yi yaa ko moom Mariama. Nañu xaaraat beneen téléspectateur. 88 628 22 22, 88 628 04 05. Pendant que ngeen di woote, ma nuyoo sama gars yi. Madeleine, ñu ngi lay nuyu. Bonjour ma puce.
Bonjour Bonheur, bonjour chers téléspectateurs. Bonjour ñi ma bokkal plateau bi. Comme ni nga ko waxee rek, Baye Cheikh, donc bu ci kanamee dinañ ñëwaat rek waxtaanee yenn difficultés yi nga xamante ne ci wàllu transport bi lay am, par rapport ak ñiy jël transport bi, ñiy dawal oto yeeg yooyu yëpp. Bu ci kanamee dinañ ci waxtaan.
Mu ngoog, bonjour Mathioro.
Bonjour El Hadj, ravi de te retrouver et également très heureux de retrouver la team comme tous les matins. Dinañ ñëwaat tey encore une fois ci li nga xamante ni moom moo di mbas mi ak tolluwaay bi mu am ci réew mi. Fàttali ni nag démb itamit li mu faat ci ay doomu aadama bëri na, 11 décès quand même ci benn fan, dafa bëri. Dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti ci bilan bu bees bi nga xamante ne ministère de la Santé et de l'Action sociale bi moom moo ko dégtal, mais également li ci ñaaxewaat ak soññaat ñëpp, commencé ko ci suñu bopp, ci respecter tout ce qui est geste barrière.
Mu ngoog, bonjour Mamadou.
Bonjour El Hadj, bonjour téléspectateurs yi. Bonjour aussi à vous. Yéen bëggee naa leen di wax ne après ñun dinañ waxtaanee.
Yaa yokk nga sa loxo de, yooyu da nga koy yokk ci sa nuyoo. Béggee naa Te kii vedette yu mag yooyu.
Béggee.
Bégee naa la. C'est abusé ah.
Ci kanam dinañ waxtaanee dem découvrir basket bi surtout ak
Table ji lay pousse, ngeen baal ma. Damaa bëgg mu gën maa jege. Ah, bong bong baa nga ci suuf di. Waaw, baal ñu, baal ñu. Comme béggee nga ñu.
Ci kanam dinañ waxtaanee basket bi, reprise championnat bi 10 mois après. Li ko waroon Covid bi, donte Covid mi ngi fi ba tey, gars yi jël nañu ay dispositifs yoo xamante ni dinañ mën a dérouler normalement. Demoon nañu ci week-end bi xool gars yi reprise bi nu mu demee ak surtout championnat bi ni nga xamante ne démarré na ko ci kanam dinañ.
Voilà, c'est vrai que tous les sportifs presque sont impactés. Comme disaient les lutteurs samedi dernier ci Télévision Futurs Médias.
Les lutteurs, c'était tellement important.
Oui, c'était important, moo tax promoteur yaa ngi woote.
Oui, c'était intéressant.
Oui, oh.
C'est Pape.
Bah oui, c'est moi. Arrêtez quand même.
Non, c'était intéressant.
C'était Non, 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 bu leen ma catu, arrêtez vos commentaires.
surprise.
Bonjour Bijou.
Bonjour El Hadj. Comme démb Dafa ma fee naroon torturer ndax waxuma El Hadj.
Merci. Voilà, merci.
Bonjour yéen ak Seetaan aussi.
Merci.
Donc tey Pape Cheikh, on va parler de la magie des réseaux sociaux qui s'est opérée encore une fois ak SOD bi nga xamante ne mi ngi souffrir ci aplasie médullaire, donc nekk feebar bu rare boo xamante ne Sénégal mënuñu ko faj, mu waroon ko jël yóbbu bitim réew pour mu faju ji. Réseaux sociaux yi tax na non seulement collecte bi dox na comme ni ñu ko doon xalaatee, mais gouvernement bi aussi dugal na ci loxoom ba war nañ ko évacuer fii quelques jours.
Voilà, il paraît que président fi jàppale na ko ak 280 millions.
En fait, Ils ont pris la décision de jàpp si prendre ko en charge, surtout li des ci xaalis bi.
C'est bien.
Et puis am na doomu sénégalais bu ci jàpp bu baax ba nga xamante ne fi gën na oyof. Bu fekkee bëgg nga ñu dem ci léegi wala ñu dem ba ci kanam.
Ben, on peut attendre.
D'accord, ça dépend.
Voilà, on peut attendre.
Ça dépend de vous.
Mun nañu xaar ah.
D'accord.
Mun nañu xaar, laissez-moi ak sama ay délire ah. S'il vous plaît hein. Voilà. N'est-ce pas?
D'accord.
Bonjour ma Sophie.
Baye Cheikh.
Fiso.
Nuyu naa la Baye.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu bi Baye Cheikh.
Sama waa ji kenn du yow. Yàqoo yàqoo sama dara.
Déggal loolu Baye.
Démb rek maak Adja Vaisselle.
Macha Allah.
Waaw.
Mbaa sa xol sedd na rek.
Palaatam ya ñëw na.
Mbaa sa xol sedd na rek Diallo.
Kuddam ya ñëw na.
Ah.
Plateau am ya ñëw na.
Ah.
Kaasam ya ñëw na.
Baadu.
Daf ma yónnee ba yónnee ma cure-dent.
Waxoo ma lii de.
Adja Vaisselle.
Yaa moom lépp Diallo jëlal lépp yaa ko moom.
Tey lu mu dégg man la ba pare vaisselle qualité yeeg yooyu noonu daal ci Adja Vaisselle la fekk baax.
Vaisselle de luxe. Waaw.
Waaw.
Vaisselle de luxe Baye lay joxe. Te bu koy joxe da koy joxe ak xol Baye Cheikh.
Ah oui, franchement.
Ñu ngi koy gërëm de passage Baye Cheikh, di la nuyu, di nuyu mbokk yi xarit di ñuy seetaan. Comme ni ñu koy defee saa su ne, andi leen benn recette boo xamante ne ni dina leen mën a soxal, ngeen mën ko reprendre seen i biir kër. Baye nag, comme ci temps yi marché bi dafa am légume, ma ne pourquoi pas tey ñu andi rek naka la ñuy conserver ay légumes mu toog 3 mois Baye te doo ko te du yàq. Te du yàqu te du def dara, dina sain, dina sell te dina am solo Baye Cheikh. Tey nag comme ni nga ko gisee nag Baye Cheikh, dama am fii haricot vert, am naa carotte, am naa poivron vert, am naa tamit nag li nga xam ne mooy navet, am naa concombre, piment de Cayenne, am naa piment vert. Nar ko nag conserver Baye Cheikh ci ay boîte en verre yoo xamante ne nii ci kanam dinañ leen woon technique bi nga xamante ne nii Baye Cheikh moom lañ ko nar a defaree, def ko nag ci bocal yi, fermer ko nag hermétiquement Baye Cheikh, te saa boo ko soxlaa mën nga ko génnee utiliser ko te du la andil nag benn jafe-jafe Baye Cheikh. Di def nag benn coucou rek ci femmes yi nga xamante ne ni ñu ngi yëngu ci transformation locale Baye Cheikh.
Voilà, donc on va te suivre tout à l'heure. Bu ko defee nga won ñu li nga ñuy toggal, naka la ñu koy toggee, mën ngeen ko reprendre seen ay kër.
D'accord, Baye.
Et puis Sophie bientôt dinay joxe recettes yi, chaque fois dañ koy demander.
D'accord,
Ah, recettes yi baax na nga koy baaxee téléspectateurs yi ci page Facebook bi peut-être.
D'accord.
Bu Télévision Futurs Médias. Merci et à tout à l'heure.
À tout à l'heure, Baye.
Bu leen fàtte ni Covid baa ngi fi, continuer leen di takk masque yi, dandante bi, yokku cet gi. Loolu defe naa mu ngi bëgg yàgg ak léegi bi ñu ko dalee wax presque une année. Mais terewul ñaaxee du doy. On continue nous quand même de sensibiliser. Coro yaa ngi koy wax sànq bu ñu dellusiwaatee ci point Covid bi. Démb rek on a eu plus de 10 morts, te loolu itam mooy wane ni l'heure est toujours grave par rapport ak coronavirus bi.
Effectivement El Hadj, nga xam nañ ni boobu ak léegi ay série de mesures mi ngi juddu jóge ci autorités yi, mais dañuy fàttali itamit ne Covid bi ba tey mu ngi fi nekk di def ay ravages, di faat ay bakkan yoo xamante ne yu bare bari la. Malheureusement déni ba tey mu ngi continuer di am.
Bu ñii di moytu, day am ñoo xamante ni ba tey nanguwuñ ne feebar bi existé na. Après nag àdduna moo tëddee noonu, mais il est important de rappeler que démb par exemple, sur plus de 1000 tests yoo xamante ne def nañ ko, 1062, 152 ñoo ci ñëw positif, 50 yi nekk ay cas contact, 102 yi nekk ay cas communautaires yoo xamante ni pratiquement dëkk yépp ci Sénégal jël nañ ci seen wàll. Xam naa ni à ce rythme du ñàkk ne couvre-feu bi dootul partiel, parce que bu ñu jëlee région bu mel ni Kaolack par exemple, Kaolack rek 15 cas de cas communautaire la amoon démb, mu doon loo xamante ne lu bëri la. Dakar quand même di wéy di nekk pratiquement épicentre maladie bi, parce que boo gisee Mariste bi am 8 cas, Dakar Plateau am 6, Mermoz am 4. Buñ ci limee yooyu rek, daanaka boo ci toftalee yeneen ci ay gox yu nekk fii ci réew mi, Dakar ñoom ñooy ëppalee ci yooyu les cas. 145 patients ñoo wér démb, 32 la ñu am ci ay cas graves. Li ma doon wax sànq mooy 11 personnes yoo xamante ne ils ont perdu la vie ci li nga xamante ne moom moo di jàngoro bu coronavirus en une journée. Quand même, il faut noter que c'est vraiment beaucoup. Donc il est important ñu fàttaliwaat lépp loo xamante ne jëm na ci geste barrière yi. Sénégal franchir lu ëpp 20 000 cas bi fi mbas mi duggee ci 2 mars bu atum 2020 ba léegi. Heureusement ci ñoom lu ëpp 18 000 personnes wér nañu. Malheureusement plus de 400 personnes quand même ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Actuellement on est à 2700 malades yoo xamante ne ñu ngi nekk sous traitement élage. Te xam ngeen ko, am na nombre boo xamante ne, je le dis tout le temps et je le répète, bu ñu fa àggee mënatuñu ko jël en charge, parce que la maladie non seulement dafa metti, mais dafa xaw a compliqué li nga xamante ni moom moo di feebar boobu la di jàngoroy coronavirus. Bu ñu ñëwee ci bilan wu tey bi par exemple, 9 décès. Xam ngeen ne en 2 jours bu ñu bëggee enregistrer 20 décès, ça veut dire ce que cela veut dire. Am 136 ci ay cas communautaires sur 198 nouvelles contaminations. Loolu aussi bëri na. Loolu mooy bilan bu tey bi. Donc il est impératif ñëpp ñi ngi koy waxee chaque jour ñu gën a sàmmoowaat ak cet gi, gën a sàmmoowaat ak wàccoo ak digle yi, gën a respecter gestes barrières yi. Comme ni Pape Cheikh di wax chaque jour, yëfi nit la, dañuy lasewu à un moment donné, man, yow, keneen, on a envie de nous faire des accolades, on a envie de vraiment ku nekk sentir chaleur.
Sa accolade yi bu ko daganal, saa yoo xëyee na ci télé bi respecter mesure barrière te ku la romb nga fóon ko. Ah, man dama am naqar. Na ko ñëpp respecter, c'est valable et pour nous et pour les gens qui regardent, parce que tey da nga tàngal sama xol bi. Da nga bëgg accolade, da nga bëgg accolade, da nga bëgg accolade, te accolade bu bëri sax baaxul, day nooxali lex. Munoo foo ma romb mu muucu ma nii, te yow sa fóon dafa xaw a metti, bàyyi ko.
Fa ànd ak doole baadu.
Dinaa ko bàyyi. Donc encore une fois, il est impératif que nombre de décès
Quand même. Un peu de respect pour mes joues.
Waa ñu nekkuñu ci cauchemar.
Bu ñu sàmmul suñu bopp.
Non.
Nañu sàmm suñu mag yi ñu dëkkal.
C'est vrai. Yow gis nga ñi ci télé yi dañuy toog ci télé yi naan lii ak laak léeg fekk dañuy digle mu ci ñoom lan njëkk a ne vraiment, mais aussi kon bu leen joxee conseil.
Ah déet, nañ kii rek.
Yenn saa yi nga gis ñoo xamante dañuy def ay thèmes naan sëy leen, fekk tas nañu bu yàgg. Demal yii, man dama baawaaru daal, damay bàyyi télé sax.
Bébé éthique may na ma lii, maa ngi lay dóor rek.
Yii étude du ko jàngale yow tamit.
Moom sama doom bi.
Ah non, mais c'est vrai, arrêtez de donner des conseils alors que vous n'appliquez pas quoi, franchement hein.
En 2 jours.
En 2 jours, beaucoup de morts.
20 décès.
C'est trop.
Ouais.
Donc
Respectez les mesures barrières yi, c'est important.
Lase woon nañu à un moment donné. Parce que affaire yi dafa yàgg. Dafa metti.
Neuf nouveaux décès.
Mais il est important quand même. Ñun ñëpp ñu gën a takkaat masque yi. Gën a góorgóorlu, comme je le dis. Bu ñu sàmmulee suñu bopp, parce que bu ñu jàppee ne ay jeunes lañ ba duñ ci dee, ce qui n'est pas Parce que jeune mën na ci ñàkk bakkanam, jeune bu ci wér sax da ngay dese ay séquelles, parce que feebar bi moo demee noonu.
Sàmm ñi ci kër yi. Mag. Et on est tous des porteurs sains.
Mais également Day baax ñu sàmm suñu maam yi ñu dëkkal, ak suñu papa yi ak suñu yaay yi, parce que ñoom
Su ma dafa sol masque ba sonn bàjjo.
Merci.
Vulnérable yi, xale yi amee feebar wala nit ku amee feebar bu mu mën a doon, da ngay bokk ci couche vulnérable. Donc nañu gën a góorgóorlu ci wàccuwaay tout ce qui est geste.
Et voilà, bilan baa ngi noonu ci écran bi, mu daanaka toll ci 9 nouveaux décès, 136 cas communautaires sur 198 nouvelles contaminations, 38 sont des Cas grave, maanaam hôpitaux yi actuellement Sowétas, boo fa demee ma nga fees dell ak ay nit yoo xamante ni nooyi sax mënuñu ko, muy ay nit yoo xamante ni peut-être boo amul ku la jege mu am ko, wala boo xamul ku ko xam, mën nga bañ a gëm ni Covid 19 baa ngi fi, mais malheureusement mu ngi fi. Loolu moo tax dëkk yëpp jël seen ay dispositifs. La preuve bi fii ci Sénégal par exemple, modifié nañu ab loi boo xamante ni Covid a ko waral, mais malheureusement ñu bëri nee nañu effondrement la ci wàllu démocratie, gën jox président ay pouvoir yoo xam ni ñaare dañu koy gis ci ay monarchie wala ci ay dëkk yu am dictature. Fii ci Dakar ak Thiès par exemple, dañu fi décréter couvre-feu. Loolu defe naa xam ngeen ko ba pare. Waaye casse-tête la pour ñi nga xamante ni ñooy jóge ci banlieue bi pour ñëw par exemple Dakar wala ville pour liggéeyee fa. Bu ñu dee ñibbi, c'est tout un problème. Bu ñu dee liggéey si itam, c'est tout un problème, même si ils sont obligés ñu respecter mesures barrières yi pour éviter lawu Covid 19 bi. Mais franchement ñu ngi dund ay jafe-jafe, Mado.
Effectivement Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, ñi ngi dundeek ay jafe-jafe yoo xamante ne metti na loolu, ba tax na demoon nañ fi nga xamante ne moom moo di garage u Petersen, jo waxtaan ak ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñooy gérer foofu, waxtaan ak ay passagers ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy nekk ci biir car bi, comme ni nga ko waxee, parce que en ce moment wàccoog vraiment li médecin yi wax xaw na jafe, te li koy firndeel rek mooy élément bi ma leen di tegal. Ñu àndandoo xool ci ndimbalu Apulaay ak Serigne Mbacké Ndiaye ci caméra bi.
Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaa.
Takk masque yi fii ci garage su Petersen, balaa benn client dugg ci Njaga Njaay da ngaa takk sa masque. Waaye li ñu gën a sonal mooy da ngay takk sa masque dem ba ci biir nga tekk ko di waxtaan. Tey loolu taxul ñuy takkalu masque yi. Masque yi pour aar sa bopp la, aar ñi nga dendal la, doo wàll kenn jàngoro, kenn du la ko wàll.
Heure descente yi dafay metti ci receveur yi, metti ci chauffeur bi, parce que mënuñoo jël lépp te clients yi dañoo bari, dañoo engagé wu pour ne ñoom ñëpp dañuy ñibbi. Benn instant nii sax dañuy respecter mesures barrières yi, def 40 à 41 di ko yëpp, mais mënul nekk. Saay bu oto bi taxawee dina nekk plus de 20 wala 30 yoo xamante ne dañ naan dañuy yéeg par force ci oto bi, parce que mënuñoo taxaw ci arrêt yi am fa 10 minutes wala 30 minutes duñu gis oto bu leen yóbbu. Ñun nag ñu ngi def suñu mieux, respecter li ministre bi wax, di yëpp ba 30 à 11 di tëj suñuy porte, mais teewul dafay metti metti trop. Te aussi à 17 heures 18 heures ñu wàcc, parce que am na couvre-feu. Metti na ci ñeneen ñi parce que client yaa ngi taxaw ci yoon bi, mënuñoo dem. Mais certes metti na, mais aussi tamit dañuy xeex, dañuy def suñu possible pour xeex mbas bi jóge fi.
Conseil surtout passagers yi, liñ leen digal nañ ko def, takk seeni masque ba mu baax, jël seen mesure de distanciation bi si biir car bi nag. Ne distanciation kooku dina metti trop, day metti parce que dankaloo bi déjà si biir car bi, surtout si suba à 7 heures, 8 heures, 9 heures, kooku moom distance kenn mënu ko wax. Kooku yeneen mesure la ñuy war a jël. Mais ñi di bañ di takk masque nañu xoolaat bu baax, feebar bi lu am la te nañ ko moytu. Distanciation bi pour ñu respecter ko dina jafe trop, xanaa ñu jëlaat yeneen mesure, mais dina jafe parce que ñëpp a bëgg ñibbi, parce que boo xalaatee couvre-feu bi leneen la. Donc surtout nañu xoolaat bu baax ni ñuy def.
Ñu ngi suñu bopp, ñun ñu ngi moytu feebar bi, ñu ngi santaane ñëpp moytu ko. Ni ñu koy moytoo nag moo di ni am nañ ay sel yu ñu fi yor, am nañ ay masques yoo xamante ni suñu gisee ko amul, ñu ngi sant chauffeur yi yëpp ñu takk ko. Bu amee client boo xam ne takk ko, ñu wax ko na ko takk ba mu àgg, mu jaral ko mu bañ a yéeg ci oto bi. Xataay bi nag ak yëpp nga xam ne nit ñi dañ koy def, dinañ wax nit ñi, ñu leen di wax ñu bañ di booloo di dajaloo. Am na booloo bu fi faral di am nag boo xam ne bu 17 heures 18 heures bu oto yi jeexee nit ñi dañuy dajaloo, mais ñi ngi sant nit ñi ñu bañ di jegeñante jegeñante bu méttee méttee métti ci gare routière bi, ndax loolu day yokk doolee feebar bi. Beneen bi des mooy masque yi, ku ko amul boo ñëwee ci ñun suñu bureau dinañ la may masque nga takk, ndax ñàkk takk masque day andi feebar.
Mu ngoog, donc gëstu la boo xamante ni Mado def ko ci arrêt car yi, surtout côté Petersen. Nga xam ne souvent foofu wàccukaayu ñëpp la. Képp kuy liggéey Dakar souvent fa ngay wàcc fajar gi. Ñibbi bi nag c'est tout un problème. Li ñu doon éviter sax dafay am muy rassemblement yi, te loolu itam franchement ñëpp a ko naqarlu.
Ñëpp ko naqarlu, Baye Cheikh, mu nekk lenn loo xamante ne lu metti la, te ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy wàcc di ñibbi moom mun nañ ko firndeel. Donc à partir de 17 heures, pratiquement 16.
Heures le bureau yi di wàcc, donc ñoom ñëpp dañuy dem tase foofu nga xamante ne que moom la ñu war a jëlee ay oto, waaw, pour ñibbi, te alors que dañuy wax que rassemblement waru fa am. Mais malheureusement koo ci bëgg a bàyyi sax day mujjee nekk li nga xamante ne moom moo di ay xulloo diggante ñi di ñiy gérer passagers yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy gérer garage boobule. Leneen liñ ci wax aussi ci biir receveur bi, mi ngi receveuse bi du moins, Soxna Jaara mi ngi doon xamal ne d'habitude dañ leen mayoon ñu jël 30 personnes rek ci biir bus bi, 10 ci taxaw, mais fi mu ne nii mënatul nekk parce que par rapport ak couvre-feu bi, fi nit yi di ñibbi day bare à telle façon que ñëpp il le faut coûte que coûte, vaille que vaille, dañuy naan dañuy dugg ci biir car bi. Beneen difficulté bi ñuy wax aussi mooy départ bi quand même nit yi dinañ sol seen ay masque dugg, mais bu ñu duggee ba ci biir, xam ngeen ne par rapport aux embouteillages ak li nga xamante ne yoon bi day xat, ñu bare dañuy dem ba ci biir dindi seen ay masque di waxtaan, te ñoom buñ leen waxee pour ñu solaat seen masque day mel ni genre récidive ak passagers yi, mu indi ay problème, te bu yàggee day indi ay xeex ak yooyu. Donc daal en tout cas li ñuy wax rek, li fi ñu mën a ñëwaat rek mooy responsabilité individuelle bi nga xamante ne moom la ñu lancé boobu ba léegi. Je pense que nit ki yow mun nga ñàkk feebar, waaye mun nga jëlee sax feebar ci biir car boobule, wala yow nga feebar wala sa ay nawle. Kon li ci gën nga sol sa masque parce que mënuñu ci dara, heure de rassemblement boobu il faut que mu am. Léegi li la ci mën a protéger rek ñu yaakaar ko mooy nga sologum sa masque, respecté ko. Fii yëg nag peut-être état bi di xoolaat ñoom it yan décision wala yan disposition wala dispositif yoo xamante ne dinañ ko jëlaat pour gën a mun a jàppale nit yi, parce que quand même ils sont en difficulté. Donc
état bi jàpp si quand même pour teg ay dispositifs, ndaxte comme ni nga ko waxee, bu ne buñ ne 21 heures waru la fekk ci mbedd bi, ñëppay dawandoo.
Effectivement.
C'est-à-dire que à un moment donné, la dernière fois am na benn xale bu jigéen buy wax ne VDN la jógee di ñibbi Guédiawaye, elle a fait 5 heures ci yoon bi, ndaxte ñëpp a doon ñibbeendoo. Donc il y avait des bouchons, il y avait beaucoup de choses yuy def.
Bu kaari feesee dañuy arrêté.
Kaari bu feesee nit yi dañuy rek seen bopp dugg, parce que kenn bëggul ku la dóor, kenn bëggul ku la amoon, kenn bëggul ku la fanaandoo si biti. Donc c'est vrai que pour protéger population bi la ñu def couvre-feu bi, mais il faut des mesures d'accompagnement yoo xamante ne, je sais pas, yokk bus yi wala beneen solution boo xam ne dina tax bus yi gën a fluide, am espace nga xamante ne on court pas le risque de contaminer suñu bopp ci biir transport yi. Ba pare ñëpp duñu dawandoo ñëpp, parce que dañ naan bus bi bu xasee ba dem dootul am. Am na yenn taxi sax soo leen arrêté yenn heure yi dañ naan la non, damay ñibbi.
Mënatuñu, effectivement.
Il faudrait ay mesures d'accompagnement pour que ñu gën a xeex feebar bi, ndax rassemblement lay bañ, dajaloo ak dankaliko, te moom mooy mujjee am final.
Te malheureusement loolu la jur.
Beneen aspect bi mooy il faut paas yi ñuy yokk.
Dee leen xool heure bi yéen tamit.
Paas yi ñuy yokk rek.
Liquider lépp.
Non, xanaa loo xaale ci loolu, c'est important, parce que gis naa loolu gars yi di ko kaas, mooy paas yi ñi nga xam ne dañuy profité aussi di ci yokkaale.
C'est pas normal.
Loolu tamit bu ñu leen ci mën a jàpp, ndaxte gars yi bu ñu gisee ni ñëppay ñibbeendoo, dañuy xam ni solution amul. Il faut impérativement ñu yokk sa paas yi, bu doon 1000 francs ñu ne 1200 ou 1500.
Et ce n'est pas le moment.
Loolu tamit ce n'est pas le moment. Ñun ñëpp a war a mën a àndandoo ensemble.
Voilà, et malheureusement bi crise bi tàmbalee ak léegi lépp la ñu dakkal. Heureusement ba am na ñoo xamante ni jàpp nañu mën nañu ibbi yenn yi, parce que mënuñu vivre aux arrêts. Arrêté sport bi, arrêté musique bi, arrêté lépp. Par exemple championnat yi ci basket bi, il paraît que après presque 10 mois ubbiwaat nañ ko, tàmbaliwaat ko, ndax mënul ñàkk, Modou Diagne.
Mënul ñàkk, ndaxte comme ni ñu ko defee ci football bi, waa basket ñoom tàmbali nañu ci week-end bi ci Sénégal gi yëpp, partout. Ñun nag doxantu woon nañu ci stade Marius Ndiaye, xool ba xam mesures yi respecté nañ ko. Mais en tout cas ñi ngànk basket bi ñoom gis nañ ni gars yi respecté nañ ko, te début bi nekk na début bu prometteur, loo xamante ni am nañ ci njort bu rafet, surtout mën na changer ndoo mu nekk lu yees, reprise bi nga xamante ne lu yees la ci gannaaw 10 mois yi nga xamante ni basket amul dara amul. Li ko waroon mooy Covid bi, waaye respecté nañu mesures barrières yi, public amul, waaye tamit amal nañu li nga xamante ni mooy championnat bi normalement. Ñi ngi fas ñu dem déglu Ousmane Diallo mi nga xamante ni responsable la ci basket bi, mais surtout mu ñëwaat ci ni nga xamante ni noonu la reprise championnat bi dem.
Basket bi da commencé na ci wàllu Ndakaaru, région Dakar bi. Donc ma ciy féliciter fédération basket parce que c'était important ñu reprendre basket bi. Mënuñ toog nañu un an joué wuñu. Donc mu nekk situation bu metti, feebar bi am, pandémie bi, ñu xool des solutions mën a organiser jouer waat championnat bi en forme huis clos ak ay mesures barrières yi ñuy respecté. Je pense que loolu lu baax la, parce que il fallait ñu def comme yeneen dëkk yi, mettre les conditions yi nga xam ne war nañu mën a reprendre.
Li ci manqué rek mooy public bi, parce que public ak basket ñu ànd, mais c'est une situation bu nga xam ne on est obligé de faire avec. Donc li ma ci mën a wax daal mooy ci wàllu région de Dakar, démb journée joué nañu, ça s'est très bien passé. Ci wàllu national bi sax, Sénégal joué nañu partout, joué nañu Saint-Louis, joué nañu Louga, joué nañu Salle de Rufisque. Donc tey ñu ngi joué Ziguinchor. Je pense que lépp mi ngi ci jàmm. Conditions yi ñu war a respecté ci wàllu feebar bi, ñu ngi koy respecté. Donc di jouer en huis clos, je pense que lu ñu war a rafetlu la, ñu koy rafetlu, di ñaan ñu continuer ko ci normes yi, ñaan Yàlla feebar bi jóge fii ba ñu mën a reprendre ak activité yëpp normalement.
Waaw, donc reprise des compétitions de basket ci Sénégal yëpp. C'est bien pour les basketteurs.
Waaw, c'est bien pour les basketteurs. Na wax na ko moom Ousmane Diallo, directeur technique régional, ñëw na ci reprise championnat bi ni mu demee fii ci Ndakaaru, mais aussi ci yeneen régions yi, mais surtout taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy jéem ngir fexe gars yi respecter mesures barrières yi ci biir public bi, bañ a ñëw, ndaxte huis clos la ñuy jouer. Wax na ko, mënul ñàkk, lu mënul ñàkk nag foog mu am, donte public yi nga xamante ni aussi mook basket wala mook sport ñoo ànd, duñ mën a teewee match yi, mais ñoom dañ mën a dérouler ci jàmm, mais toujours ñu respecter li nga xamante ni mooy protocole sanitaire yi, te loolu lu am solo la, Pape Cheikh.
Voilà, mu ngoog. Donc très intéressant quand on reprend quand même yenn activités yi, ça va, xel mën na dal, mais bu ñu tëjee lépp dafay mujjee metti pour ñëpp. Merci. 88 628 20 20, 22 22, 04 05. Est-ce que mën nañ ma vérifier ndax ki woote léegi nii jot na ci 100 000 francs? Voilà, 100 000 la fekk région de Dakar, ñu wéef ko. Lii gis ngeen ko keroog, maye naa benn iPhone 12 Pro Max, dañuy mayewaat iPhone 12 Pro Max. Kan moo ci nar a dal? I don't know, mais ku ci wërsëgam nekk rek yaa ko moom. Numéro téléphone yaa ngoogu. Yenn saa yi nga woote xaddi tantewaat, après am chance ñu may la. Comme quoi wërsëg la, wërsëg moom ala kulli haal. Li coon sekk waxoon rek kay dëgg, bu xasee bay ñëw, ah, ceenu bato sax mënu koo téye, waaye buy dem, ah, voilà, day dem quoi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. À propos de wërsëg wuy dem, am na benn woy bu neex ndeysaan boo xamee ni Ajatu Maada Ba moo ko woyoon, tuddee ko nattu. Période bi on a vécu ay nattu, on a vécu ay mbir yoo xamante ni jotul neex kenn. Boo gëmul Yàlla sax mën ngaa saalit, te saalit baaxul. Moo tax Maada Ba woyam bii man dama koo def livre de chevet. Saa yu ma xëyee déglu ko, parce que daf lay réconforter. Moo tax suñu woykat yi, ku ci yabu rek di woy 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 wuy jëriñ. Thione Seck waxoon na ko, comme moom parolier la, woy day jëriñ, di digle, di yeete. Lu mu ci doonul rek nekkatul ay woy, ay naxaate la. Te Maada Ba moom musuñoo nax. Ajot Maada Ba, on l'aime tellement. Maada Ba correct na, Maada Ba mën na woy, ànd na ak Lemzo Jamono, ànd na ak Omar Pène. Saa yu génnee ay bandam ñëpp kontaan ba noppi itam ku yiw la. Tase na ma ak moom Makka, moo tax ma tuddee ko Ajot Maada Ba. Bu ñu fàttalikoo, defe naa Sidi Lamine Niass moo ko yóbbu woon Makka. Yenn saa yi dañu koy gëj a dégg, mu toog ci ruxam rek, waxam bëriwul vraiment. Donc nous on l'aime tellement que tey ñu bëgg leen tegal woyam bi la nga xamee ni dafa méngoo ak jamono. Bi mu ko woyee léegi sax xaw naa yàgg, waaye mu ngi ci wax lu am solo. Dañoo ragal nattu waaye bonul. Jafe-jafe baax na, mais ci ab diir te bañ a yàgg. Ci biir jafe-jafe yi ngay ràññee say noon, ràññee sa waay. Bi ma amee gis naa la, ma ñàkk nga daw. Yooyu yëpp ay mbir la yu am souvent ci ñun ñii. Du Sénégal kese, ah, yi fi être humain la, partout dans le monde. Souvent day xaw a metti pour doomu aadama, waaye boo gëmee Yàlla rek, suñu borom dina la suturaal ba taxawu la. Donc woy wi ñu may leen ko ngeen déglu ko, surtout paroles yi ak Maada Ba bi nga xam ne ñi dañu koy bëggee fu ñu toll. Et puis juste après ñu continuer jël leen ci numéro téléphone yi. Ku dugg rek di nga am enveloppe boo xamee ni dina mën a seral sa xol tey ci bis bi.
Dañoo ragal nattu waaye bonul, jafe-jafe baax na ak diir bañ a yàgg. Dañoo ragal nattu waaye bonul, jafe-jafe baax na ak diir bañ a yàgg. Ci biir jafe-jafe ngay ràññee sa noon, ci biir jafe-jafe ngay ràññee sa waay. Bala Yàlla nattoo kee dalaa yërëm, bala Yàlla nattoo kële yéene la ko.
Benn jaam nañu nangu ndogal, nattu Yàlla jombul benn jaam. Dañoo ragal nattu waaye bu nu jafe-jafe baax na ab diir bañ a yàgg. Sooy neexle foo tolloo doo ràññee sa waay ak sa noon. Ba ma amee jox naa la, su ma ñàkkee nga dem daw lu ñaaw. Yàllaay ki yor lu dul jeex, ànd ci ngor moo gën a wóor. Bu kenn sikk kenn, bu kenn mere kenn, ku toog moo xam la ko tax a toog. Bu kenn sikk kenn, bu kenn mere kenn, ku tëju tam moo xam li tax doom yaayam. Guddee ngi ci guddee, guddi nattoo ak guddi teraanga. Léeg-léeg Yàlla buur bi dalay nattoo ba nga foog ni yaa tax mu sàkk nattu. Léeg-léeg Yàlla buur bi dalay teral ba nga foog ni yow yaay borom teraanga. Fii ci dunya ku man lu baax sooya boo defal, ku nar lu bon dangay waay ngir taseeg waaju baax mu génne la ca bilaay. Galas bàyyi mbeen Mbàkke moo demaloon Xaadim Rasool bayti laay. Tey jii sëñ Abdou Karim fay na galas xolam. Borom karimal axlaa, sëriñ bee maa ngi lay ziyaare, maa ngi lay ziyaare. Man xam naa ni am ngay wilaaya. Sëñ Falloy borom dindi, sëñ Abdou Karim moo tabax ndindi rafet wallaahi. Sëñ Abdou Karim Mbakke, saa yoo janoog sa baay gala sigi. Alxuraan ji nga sàlloo ak xasaayit ji sa waxi maam Xaadim Rasuul. Dañoo ragal nattu waaye buñ jafe-jafe baax na ab diir bañ a yàgg. Dañoo ragal nattu waaye nattu bonul, jafe-jafe baax na ab diir bañ a yàgg. Léegi ràññee na samay xarit, léegi ràññee na samay soppe, léegi ràññee na ñi ma bokkal, ràññee na ñi ma seetaan.
Jërëjëf Madaba, wax nga lu am solo, ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Saa yoo wooyee vraiment mu neex ajatu Madaba ndaanaan bi. Namm na ma koo defal émission nag. Xam nga dafa am ñoo xam ne quand même baax na nga leen di invité, di leen dalal, seen wax bëriwul. Te Madaba da caa bokk, waxam bëriwul te ay woyam daa musa am sens. Xale yi nag ñu ngi laajte ana ma béy bi jàngal papi. Nee nañu papi war naa màgg léegi, xam naa papi war naa màgg moom.
Ah, leer na moom.
Sama doom jàngal, soo màggee imposé. Waaw, xam naa papi ngi imposé. Maada, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ajatu Maada Ba, loo woy téere la, nattu lañ doon déglu léegi nii, un très beau titre, ñu baaxee leen ko ngeen def ko, je sais pas, woyu xalaat wala woyu chevet, voilà.
Donc ñu àggali, joxe nañu 100 000 léegi nii ba Wave ko ki woote. Ñu jëlaat beneen téléspectateur. J'attends mon ami, mon frère, pour remettre Dakar à sa place. Voilà, thank you so much. Ñu jëlaat beneen téléspectateur, ma may leen juste quelques secondes, le temps ngeen composé benn ci numéro téléphone yi nga xamee ne ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi: 88 628 20 20, 88 628 22 22, wala 88 628 04 05, wala 88 628 20 30, ak it 88 628 65 65. Voilà, benn bu ne ñu ngi leen koy bindal ci suufu écran bi. Ñu xaar quelques secondes, le temps ñuy jëlaat keneen. On vous offre beaucoup d'argent tey ci suba si. Fii ba midi 30 dañuy séddale, et ku ñu sédd nga bëgg, ndax yi ñuy joxe dafa duun. 20 000 nii jar na ko, 75 000 jar na ko, 50 000 sax jar na ko, 200 000 itam jar na ko. Région bu ne ak la fa ne ci teranga. Bu ngeen tànnee région bu leen neex, lu ngeen fa fekk, yéen yéen a koy moom. Allo, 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 allo.
Pape Cheikh, maa ngi lay dégg.
Kookan la?
Allo.
Waaw, kookan la?
Allo.
Waaw, ma ni kookan la?
Pape Cheikh, yeewu leen bi, jàppal ne tey maa la ci gunge, man la Satou. Depuis nga commencé suba ba tey maa ngi ci ligne.
C'est vrai, Satou. Pourtant sànq maa ngi lay wax allo, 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 mais déggante wu ñu woon, Satou.
Man la Satou, Kaolack.
Na nga def, Satou?
Depuis ci suba ba tey maa ngi lay gunge ci yeewu leen bi, maa ngi ci ligne bi.
C'est vrai, c'est vrai, moo tax jëlaat naa la, Satou. Naka waa Kaolack?
Waaw, mais dégguma la, dégguma la dara. Dégguma la.
Man mënuma ci dara, maa ngi wax ca kaw pourtant.
Maa ngi fii, maa ngi ci jàmm.
Voilà, da ngay yokk peut-être sa volume mu téléphone, Satou.
Allo, sa Pape Cheikh.
Waaw, yokkal volume mu téléphone bi, Satou.
Allo, Pape Cheikh.
Waaw, ma ni yokkal volume mu téléphone bi.
Allo.
Ah là là.
Waaw, Pape Cheikh.
Satou, il faut pas me, voilà, yokkal volume mu téléphone bi quand même. Ah Satou, arrête de me caresser le pied.
Téléphone bi sës na.
Sës na. Waa léegi Satou, man sama yuuxu fii la mën a yem. Man mënu ma ci yokkaat, mënu ma yokkaat sama volume. Satou, est-ce que yaa ngi may dégg?
Pape Daouda, yokkal micro.
Ah. Arrêtez de mettre la bouffe par terre, hein.
Tubaab.
Ah là là, elle doit être folle, hein. Am na ay nit yu ko mënul am quand même. Ah, plateau croissant ñu teg ko ci suuf, alors qu'il y a des gens yoo xamante ni ils peuvent même pas avoir du pain. Franchement, vous vous réfléchissez pas. Et puis arrêtez de mettre vos sacs là, vos brandages, xaw ma branding, sur le plateau comme ça.
Professeur.
Nous sommes une grande télé. Duñu télé bu ndaw quand même, ah. Quand même. Directeur programme bi xam na ni fii télé bu mag la, du télé bu ndaw, mais ñuy brand di teg ay affaire nii ci plateau bi. Bouba Ndour, quand même, defal note de service. Oui, c'est pas gentil quoi. Nous ne sommes pas une petite télé quoi, nous sommes une grande télé. Ah, fi mu ne nii, bu concours mondial de télévision amoon, dañuy concurrence ak CNN, Al Jazeera, France Télévisions, TF1, voilà. Duñu concurrence sax ak ay fii waa télé fii quand même. Ah, Sophie, je fais quoi avec ce plat de croissant là?
Ouais, Sophie, viens chercher ton plateau.
Tu me ranges ça dans la cuisine, hein. Voilà. Allez, Satou, bu fekkee peut-être mën ngeen ma woowal Satou, ñu jot ko, ñu woowal ko suñu bopp, peut-être mooy gën. Comme dañ koy may rek et que dugg na, nañ ko jël. En même temps, bu amaatee téléspectateur bu dugg, ñu jël ko léegi nii. Je vous donne quelques secondes, le temps ngeen di composer benn ci numéro téléphone yi nga xamee ne ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi: 88 628 22 22, wala 88 628 04 05, wala 88 628 20 20. Voilà. Allo, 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 allo.
Allo, Pape Cheikh, allo.
Waaw, kookan la? Satou encore.
Allo, Pape Cheikh.
Waaw, kookan la?
Allo.
Oui, maa ngi lay dégg.
Satou de amul chance.
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg.
Satu rek ba tey, suba ba tey Satu rek.
Satou, fan ngay wootee yow Satou? Kaolack. Oui, fan ci Kaolack? Fan nga dëkk ci Kaolack?
Ñelo.
Satou Baba. Satou Thierno.
Maa ngi wootee Kaolack.
Yaa ngi wootee Kaolack.
Maa ngi Bustaan.
Satou Yaa ngi fan? Maa ngi jéem a waaye peut-être réseau bi la ah, wala téléphone am moo baaxul, wala déggante bi peut-être. Xam naa Dakar ak Kaolack li mu xaw a sori la. Peut-être c'est ça, je sais pas hein. Peut-être que ngelaw bi la, on ne sait pas. De toute façon Satou ñu ngi koy dégg ah, mais déggante wuñu. Nañ jël keneen gaaw rapidement. 88 628 04 05. Ku dugg ñu am lu ñu la teralee. Enveloppe yaa ngi ci biir région yi. Région bu ngeen tànn di ngeen fa fekk dara. 88 628 22 22 wala 65 65. Allo.
Allo, oui.
Yaa ngi may dégg Satou?
Maa ngi lay dégg léegi.
Voilà, enfin. Ça va? Yaa ngi dëkk Kaolack ci fan?
Maa ngi dëkk Kaolack, Bustaan.
Ah, Bustaan. Naka waa Bustaan?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm baax a baax.
Duma la téye lu yàgg. Ban région ngay tànn, Satou?
Oh, man damay tànn Kaolack comme foofu laa dëkk.
Très bien. Tànn nga dëkk bu neex, Kaolack. Dëkku Alaaji Baay Siis mu baax mi. Dëkku Modou Ndiaye Rahma. Modou Ndiaye Papa Jibi. Modou Ndiaye Papa Jibi, nit ku baax ku bëri valeur ki. Dëkku Ousmane Noël Dieng mi nga xamee ni démb rek ñoog moom ci tuddam bu mag bi. Dëkku maître Nafissatou Diop, nit ku baax ki.
Wallaay, sa yaay ji Adja Fat Samb.
Dëkku Ajaratu Fat Samb, yaayu seexi kor imam.
Wallaay, mbokk ndeyu seere.
Dëgg la, mbokk ndeyu seere mu baax mi seere loo.
Ak ma ca France.
Wallaay, ak ñëpp.
Dëkku Aminata Tall borom Zurich.
Dëkku Amina Poté ak ñoom Thiané. Dëkku Paleel ak Maleel. Kaolack.
Dëkku Paleel ak
Dëkku Bàjjenu Mado.
Da nga xam Paleel ak Maleel?
Bu baax sax.
Est-ce que xam nga leen?
Xam naa Duudu.
Ah, kon xam nga leen. Xam nga Duudu. Est-ce que xam nga Cheikh?
Xam naa Cheikh, xam naa Pino.
Xam nga Pino?
Ñëpp laa xam foofu, samay dëkkandoo lañ.
Xam nga lu ma bokk ak ñoom?
Ah?
Xam nga lu ma bokk ak ñoom?
Xam naa ko kay, sa frère yow laa xam, sa frère bi nekkoon sapeur nekk fii nii ci kër gi.
Yow kon xamante nañu, dama lay sàccal.
Sa frère Karim moom laa xam Karim, man ñëpp laa xam.
Dama lay sàccal par la force. Dama lay sàccal. Yow xam nga suñu waa kër.
Dafa Cheikh, liñ ci xamul depuis nga commencé yeewu leen ba tey.
Waaw.
Maa ngi lay woo nekk si ligne bi.
Mais kër Paleel ak Maaleel mooy suñu kër ñun Kaolack.
Déedéet kay.
Oui, ah, xam nga ma wala xamoo ma?
Non, yow mosuma la gis, mais sa frère yi laa xam.
Su ma daan ñëw damay laqatu, Damay ñëw star, su may ñëw nag vraiment du ma génn kër gi.
ñooy gën a ñëw fii. Waaw, yow Star nga ñëw, star nga ñëw, star yi
Su ma ñëwee néegu Maaleel laay tëdd nag, ñu may jox may lekk, du ma génn et je vois personne ah.
Waaw, li neexul.
Xam nga Natu?
Waxay xam naa Ndeye Khady.
Ak Ndeye Khady.
Waaw.
Xam nga jabaru Cheikh Diop Kumbis?
Bu baax.
Yii, yow dama lay sàccal. Kaolack defe naa baax na.
Maa fi sa mbokk kon yow.
Kaolack baax na. Xoola région bi nga tànn, bu baaxul woon dama naan la changer, mais Kaolack baax na.
Man fa laa dëkk, man fa laa dëkk.
Xaaral ñu ubbil la Kaolack. Yow sama mbokk nga, nit mbokkam.
Ok.
Nit mbokkam. Ana Kaolack? Yéen ñii ñëpp bu seen mbokk yi woote woon coro ngi, bu nit woote woon Xombol xam Serigne Mbacke Ndiaye ak fa mu dëkk, dina ko tànnal région bu baax. Ana Kaolack?
Mi ngi nii.
Voilà.
Voilà, foofu la.
Yéene woon naa ko ci.
Voilà.
Ba sama doom ji ulay.
Voilà. Satou.
Waaw, Pape Cheikh.
Yaay sama mbokk.
Yaay sama mbokk, Pape Cheikh.
Yaay sama mbokk, nuyul ma paaleel. Satou.
Pape Cheikh.
Du xam nga paaleel lu tax ñu tuddee ko paaleel?
Parce que dafa leel moo tax. Maaleel associé def si maaleel.
Voilà, dafa leel ba jabar ji sax maaleel lañ koy woowee ndax leel.
Ko ba tàyyi de, ko dëgg la.
Eh, man dama waxantu. Sama wax yi dafa reelu, mais du waxi wax, du waxi neen. Du ma waxantu. Seen papa du waxantu. Seen papa du wax ay waxi noonu rek. Du ma wax wax yu amul. Dama bëgg léegi su ma ñëwee ngeen may woowee papa ñëw na, papa dikk na. Ana kooku?
Son Altesse.
Kan moo woyoon woy boobu? Mbaa gaañuwut? Allez.
Yaa Cheikh moo ko way, yaa Cheikh moo ko way.
Wax nga dëgg, yaa Cheikh Dioum, yaa Cheikh Dioum moo ko way.
Ah, yaa Dioum ci boppam la.
Yaa Cheikh Dioum moo ko way. Allez, ñu décompter la Kaolack, ma petite Satou. 5, 4, 3, 2, 1. Satou, 100 000 moo nekkoon ci région de Kaolack. Woo Satou, joxal ma Maaleel 25 000, Paaleel 25 000, nga jël 50 000.
Eh, du ma ko def, day jeex, day jeex.
Satou, yow yaa nay yow.
Du ma ko def, du ma ko def benn faraloo ma dara, du ma ko def.
Satou, yow ku nay nga yow. Satou Ndekete.
Du ma ko def. Ndekete faraloo ma nag, ma doon nax. Faraloo ma dara yow Pape Cheikh, doon sama mbokk. Doon sama mbokk, faraloo ma.
Eh Satou, je te jure, pourtant 100 000 baax na de, Satou.
Baax na, mais faraloo ma dara.
Eh, faral naa la pourtant 100 000.
Damay faral sama mbokk, ndekete faraloo sa mbokk.
Eh yow, 100 000 baaxul.
Faraloo ma, faraloo ma. Karim mooy sama xarit, doon sama xarit. Karim mooy sama xarit.
Eh Satou, rus naa nag, Satou rus naa de. Satou rus naa de. Waa léegi
Tegal ma si salon bi, salon bi.
Eh moo xanaa dama dof.
Damaa xam lu baax.
Léegi xoola, su ma la ciy tegal salon bi, à condition benn canapé bi da nga koy jox paaleel, après nga jël di ci des.
Ah Pape Cheikh, yow faraloo ma 100 000 laa.
Faral naa la waay, bàyyi ma.
Mbokk ba pare.
Bàyyi ma wéef la 100 000 rek. Attends, xaaral ma wéef la 100 000. Léegi su ma la wéefee 100 000, bu la neexee boo rappelé après ma sàccal la quoi, voilà.
Déedéet, ay rappelé yow daal naroo maa faral, mais baax na, merci quand même.
Yaay sama mbokk.
Merci quand même.
Yaay sama mbokk quand même, man je t'adore. Dinaa ñëw Kaolack te dinaa fa ñëw.
Waaw, incha Allah.
Voilà, dinaa ñëw seet si la incha Allah. Kër Paaleel ak Maaleel, mais bi ma su ma delloo Kaolack, kër Caane lay dal, Caane. Waaw, kër Caane lay dal. Waaw, kër Caane lay dal. Xam naa Paaleel naa ko seeti rek juste quelques minutes yendu ak moom, mais après damay dem kër Caane quoi. Fala nar a dal. Merci beaucoup Satou. Nañ jëlaat beneen téléspectateur. 10h40 mooy doog a jot. Pour yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, ku dugg léegi nii di nga def comme Satou, nga tànn région loo fa fekk yow yaa koy moom. 100 000 quand même baax na, les temps sont durs. Même 25 000 baax na, même 200 000 baax na. Am na région bu am 200 000, mais dama ko xamul. Su ma ko xamoon ma proposé ko Thiané, n'est-ce pas? Fiso, 10 000 baax na quand même. Ah, di nuyu nag Adja Vaisselle bu baax.
On est le 13.
Mois de janvier, on est le 13.
Yéen ñi bëgg ci vaisselle yu baax yi, gis ngeen accessoire ak vaisselle yi Sophie di utiliser yëpp, Adja Vaisselle moo koy jaay. Dinañ leen jox numéro Adja Vaisselle, comme ça bu ngeen bëggee ay kuddu or, ah, ay vaisselle yu am classe, yu rafet ba noppi itam dëgër, du ngeen ko gis fenn, ndax yenn saa yi ñu jaay leen ay vaisselle, boo demee ci ambulant yi ci mbedd bi fekk fa mu jóoru. Mais kii voilà day furi. Adja nag ay vaisselle am du yóbbu, du furi, ay pièces uniques la am. Voilà, Adja mu Serigne Fallou, Adja Vaisselle, on vous donne son numéro de téléphone dans quelques minutes. Maintenant, on va remettre la région de Kaolack à sa place, n'est-ce pas, mon ami, mon frère? Et on prend un autre téléspectateur laata Sophie di ñu toggal li mu ñuy toggal tey. Allo, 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 allo.
Allo.
Kookan la?
Allo.
Allo, waaw, kookan la? Allo, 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 allo. Bon, on n'entend pas. Nañu làmb keneen. 88 628 20 20, 88 628 22 22 ak 88 628 20 30, trois numéros de téléphone yu baax ci suufu écran bi. Allo, allo.
Allo.
Kooku?
Allo, Pape Cheikh.
Waaw, kookan la? Allo.
Allo, Pape Cheikh.
Waaw, ma ni kookan la?
Man la Dame Gueye.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Dame.
Maa ngi lay delloo ziar. Yaa ngi Jàmm.
Guèye. Guèye, ñu ngi sant bu wér, Guèye.
Yàlla yàlla nangu ziar bu baax.
Allahumma amin, Guèye Ndioro.
Sant naa la de, gërëm la.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye.
Taalibe sëñ Saliou.
Ah, yow waa xel koom nga.
Waaw, man day moom maa ngi ci murit gi, maa ngi ci taalibe gi.
taalibe
Kon nga yee, man day ndindi laa dëkk.
Maa ngi tànn sama région Thiès.
Thiès, lan moo tax nga tànn Thiès?
Ah, xanaa dëkk Thiès rek.
Ah.
Kay benn dëkk ñaari gaar.
Benn aéroport.
Ñaari Ñaari.
Aéroport.
Fan nga dëkk ci Thiès?
Maa ngi dëkk ci Lamine.
Cité Lamy.
Cité Lamy.
Xam naa ne su ma nee xale yi Thiès laa dëkk, dinañ ma ne wax nga ko ba tàyyi.
Waaw, bu ko fi waxaat sax.
Waaw.
Bu ko fi waxaat.
Léegi après ñun tam ñu wax la fi ñu dëkk. Après ñu waxaat ko bu ñuy Bu ñu nee ñëpp ñibbi ñooy ànd.
Kanam may ñu jàmm. Ñi ngeen may xoolee nii.
Waaw, amul problème.
Xoolu may ñu jàmm nag.
Bokk ba ci miin nañ
Waxal rek yow, ñun am nañu.
Maa ngi doon xaar ba nga ne Thiès laa dëkk.
May ñu jàmm nag.
May ñu jàmm nag.
Seen kanam yi.
Waxal rek foo dëkk.
Ñooy ànd.
Xale bi ni ma xoolee. Thiès laa dëkk mooy sec ma ne ko fa laa dëkk ba tax, waaye ni ngeen ma xoolee xoolu ñu ngi xaar ba nga ñu ne Thiès nga dëkk. Ay baadoolo yu
Fi mu dëkk sax dafa neex, Cité Lamy.
Allez, région de Thiès, ñu ubbil ko sëñ Gueye. C'est parti. On va décompter, enfin avant ñuy décompter, région de Thiès day génn ci carte bi, gën a jege écran bi. Bu ñu ko xoolee doog a décompter. Donc nga yaa ngi dëkk Cité Lamy ca Thiès.
Waaw.
Thiès nag dafa neex, am na sax balabe. Balabe moom mosuma koo wax.
Yaa ngi wax.
Fa dëkkee.
Am na balabe.
Am jàmm gën.
Waaw kay, am na sax ngent portugais.
Am Idrissa Seck.
Yàlla na nga gudd fan. Am na dixième.
Am na Randoulène Nord.
Déggal li.
Randoulène nag.
Am Randoulène Sud.
Am na Caali, am na Kanda.
Am na Ersan.
Am na Mbour 1, am na Mbour 2.
Am na Mbour 2.
Waaw, am na jàmm gën, am na
Am na jàmm gën.
Am Mbour 2, am Mbour 3.
Waaw.
Am na kër maam Alaaji.
Am na kër maam El Hadj, waaw. Am na jaxaaw suuf, am na jaxaaw kaw.
Jaxaaw kaw.
Am na Caali.
Am na taaxi kaw it.
Waaw, dëgg la.
Am na petit caali ak grand caali.
Waaw.
Xam nga man, xam nga man nag surtout Alaaji Yatma la, Yatma Diouf. Waaw. Nee na patt de, ok, d'accord. Bon, on va décompter pour Thiès.
Loolu mooy ubbi ma rek ma dem.
4, 3, 2, 1, 0. 75 000 moo nekkoon ci région de Thiès. Bravo.
Merci.
75 000 moom la ñu la may ci suba si, yow mi wootee Thiès. Xaaral ñu Wave la ko léegi nii, puisqu'on a ton numéro de téléphone. Wave nag, on vous conseille ngeen télécharger application bi, wala voilà, ngeen dem ci point Wave bu leen gën a jege. Bu ngeen ko amee, di ngeen mën a jot seen xaalis. Booy yónnee wala ngay recevoir, doo fay dara. Ba noppi itam 1 % rek nga mën di frais bu dee da ngay voilà, jëfandikoo yenn ci xaalis yi pour def ci transaction. 75 000 la ñu lay Wave léegi nii grâce ak Wave mi ñu àndal ci suba si ci Télévision Futurs Médias. Merci sëñ Gueye, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci Pape Cheikh Diallo, kontaan naa de.
Guèye.
Vraiment, c'est gentil.
Guèye, ñoo gën a kontaan, ñoo gën a kontaan, Guèye.
Sant naan rajo bi, sant télé bi.
Jërëjëf.
Sant la yéen ñi toog foofu yëpp ci émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye. Merci.
Jërëjëf waay.
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax. Allez, je pense que Sophie mën nga togg, mais en même temps ñu jël beneen téléspectateur. 88 628 20 20. 75 000, 300 000 bi demagul de. Waaw, 300 000 bi demagul de. Am na région bu def 300 000, kan moo ci nar a dal? On vous attend. Composé leen yéen ñëpp ngeen egsi ak région bu ngeen mënti nekk, Kaolack, Thiès, Tambacounda, Diourbel, fu ngeen mënti nekk ci Sénégal di seetaan Télévision Futurs Médias, moo xam ci seen téléviseur wala sax ci compte yi nga xamee ne am nañu ko ci réseaux sociaux yi. Appelez, on vous attend. Li ñu yore yëpp yéen ay borom, te dañuy maye ba midi 30 tey ci bëccëg bi ci Télévision Futurs Médias. Sophie.
Oui.
Daggateel te togg en attendant ñuy jël beneen téléspectateur.
Ayca Baye Cheikh, comme niñ ko waxee woon sànq rek, tey nag dañ leen woon naka la ñu mën a conserver suñuy légumes ba nga xamante ne nii saa boo ko soxlaa nga mën a ubbi sa boîte rek, utiliser ko, daal di tegaat de côté. Déjà nag commencé woon nañ li nga xam ne mooy préparation wu bocal yi. Comme sànq nag ni ñu leen ko wonee woon, am nañu haricot, am nañu concombre, piment de Cayenne, piment vert, am nañu tamit navet, am nañu haricot vert. Commencé woon nañ nag sànq. Gis nga nag bocal yi nag ngay am de préférence. Bocal yi nag da nga koy raxas ba mu set. Soo raxasee ba mu set, nga daal di teg ndox bu tàng, daal di ko ci tremper, bàyyi ko ci nag mu nekk ci à peu près une trentaine de minutes, nga daal di koy dindi, bàyyi ko nag ba mu égoutter. Bu égoutter, nga fomp ba mu set, teg de l'autre côté. Soo defee noonu nag ba pare, da ngay jël li nga xam ne mooy légumes yi, teg nag benn marmite d'eau. Marmite bi nag soo ci tegee ndox, bàyyi nag ba ndox mi bax. Su ndox mi baxee bu baax nag, ndox mi dafa war a bax à fond. Su ndox mi baxee rek, nga jël say légumes daal di ko ciy tremper, fay gaz bi, def ci une cuillère à soupe de vinaigre, def nag benn poignée de sel, bàyyi ko ci nag ci moom ba mu dugg ko ba nga xam ni légumes yi dafay précuit. Mais nag moment boobu da ngay fay gaz bi, bàyyi ko ci noonu nag. Su ko defee Légumes yi daal di jël ci li nga xam ne mooy vinaigre bi ak sel bi, macéré wu ci bu baax. Boo ko defee noonu nag une trentaine de minutes, moom tamit nga égoutter ko, teg ko ci sa benn passoire, bàyyi nag ba légumes yi sedd. Su légumes yi seddee, ci ngay ñëw nag mën ko découper, soit mën nga ci defar benn macédoine de légumes, parce que on a tendance la plupart du temps di jënd ay macédoine de légumes ci li nga xamante ni mooy grande surface yi. Déjà nga jënd ko, soit légumes yi tooy wala mu changer goût. Pourquoi pas nag bu légume amee, mën nga profiter rek defar ko sa kër ba nga xamante ne ni saa boo ko soxlaa rek da ngay xëcc sa pot, du jar sax nga di ko garder au frais. Tant que ubbi woo ko, mën nga ko bàyyi noonu à l'air libre, du def dara te dina yàgg. Déjà nag ñu commencé rek li nga xam ne mooy démonstration bi, ñu won leen naka la ñu koy defee. Gis nga bii nag commencé naa ko woon defar. Bii nag dama def ay rondelles. Rondelles yi laa def, rondelle de carotte, daal di def nag ci kaw concombre bi aussi, navet bi plutôt, def ko moom tamit ay rondelles, bàyyi ko ci. Bi tamit ma def haricot vert bi ci kaw. De préférence nag soo koy def ci bocal bi, dafay laaj nag bocal bi nga pousse li nga xam ne mooy légumes yi bu baax a baax a baax, nga xam ne bu ci légumes yi poussé bu baax, parce que warul am air ci diggante bi. Su amee air ci diggante bi, conservation bi mën na yàqu wala mu am neneen nu mu demee. Déjà nag ñu won leen pour macédoine de légumes bi. Déjà fii dagg nañu li nga xam ne mooy haricots yi, du ñor nag bu baax. Haricot vert bi la ñuy jiital. Légumes yi nag, une fois nga koy kii, bu fekkee nag yaa ngi sa kër, jarul ngay sol gant, mën nga raxas sa loxo rek ba mu set nga continuer. Gis nga nii, de préférence nga daal di def haricot bi. Fii am nañu navet bi, lii nag mooy nekk macédoine de légumes bi. Gis nga boo defee nii, mën nga jël cuillère bi daal di ko ci bës ba mu kii bu baax. Mën nañu rajouter waat navet, ñu ñëwaat rek jël ci carotte bi aussi daal di sotti. Bu ñu sottee moom tamit, dañuy jël cuillère bi daal di ko ci tremper. Nga am sa benn macédoine fait maison boo xam ne mën nga ko garder à tout moment rek nga soxla ko, da nga koy jël nànk rek defar. Ci kanam nag ñu rajouter ci ndox bi, fermer ko hermétiquement, bàyyi noonu. Voilà, gis nga bii tamit moom defar nañu ko mu simple, haricot bi ak navet bi ak carotte bi. Am nga fii sa macédoine, mën nga ko garder de l'autre côté. Ñu ñëw tamit jëlaat beneen bocal bi rek, ñëw ci li nga xam ni mooy haricot vert yi. Voilà, gis nga nii rek, haricot yi tamit dafay laaj, dafay am façon boo koy ranger ba du am air ci diggante bi, comme ni ma ko waxee woon sànq. Bii nag haricot ak navet rek laa bëgg a def ci bocal bi. Gis nga nii nga koy ranger tout autour, mu dem ci fond bi. Voilà, benn côté bi. Gis nga nii rek ñu def haricot bi nag fii ba mu fees. Gis nga naka bu ñu defee ni, mën nga ko pousse ci beneen côté bi, ñëw jël navet yoo xam ni moom tamit da nga ko dagg en bâtonnet, moom it renforcer beneen côté bi, nga xam ne da ngay am deux couleurs. Légume boo soxla rek da ngay ñëw jël. Voilà, nii rek def ci côté yi ba mu fermé bu baax. Gis nga nii rek, gis nga nii boo renforcer nag bocal bi ba mu fees. Voilà, gis nga nii rek. Voilà, déjà nii baax na. Mën nañu jëlaat quelques haricots, renforcer ko ba bocal bi fees. Voilà, nii rek, parce que bocal bi warul am foo xamante ne nii air bi fa lay jaar. Voilà, gis nga nii am nañu nag mu fermé wu nii bu baax. Mën nañ ko teg nii de côté, daal di tegee nii. Gis nga bii nag concombre bi la ñu am, moom la ñuy jël moom tamit daal di remplir ci bocal bi. Gis nga nii bu ñu defee concombre bi, li ma waxoon sànq rek, dafa war a fermé wu bu baax. Mën nañ ko pousse ak cuillère bi. Suñu paree ñu jël carotte bi daal di ko ci rajouter. Comme te bii nag dama bëgg mu parfumé, boo amee sa feuille de laurier mën nga ko ci def. Ñu daal di koy bës nii bu baax. Bii nag comme te dama bëgg mu parfumé, dama découper fii ay piment de Cayenne rouge ak vert. Damay ñëw moom daal di teg ci kaw, nga xam ne bii dafay pimenté. Yeneen yi nag soo amee laurier wala nga am tuuti thym mën nga ko ci sotti. Voilà, gis nga nii rek ñu fermer ko ci bu baax, daal di koy pousse.
Gis nga nii rek mën nañu jegele suñuy pot. Gis nga nag nii da ngay am différentes variétés. Suñu paree nag, dañuy amaat fii eau tiède de l'autre côté. Da ngay tibb nag benn poignée de sel. Gis nga, xorom bu doy ngay def, daal di sotti fii. Boo ci defee noonu ba pare, de préférence nag gros sel bi mooy gën. Ñu def tuuti vinaigre. Suñu paree, ñu jël benn louche, daal di yëngal ba xorom bi seey. Eau bi nag de préférence dafay tiède. Gis nga nag, bu ñu defee noonu ba pare, dañuy ñëw rek jël daal di ciy sotti. Voilà, ñu jëlaat beneen, daal di sottiwaat, ainsi de suite. Ñu def même chose. Voilà, def deux, trois, deux, voilà, trois, mu yegg ci extrémité bi, nga daal di defaat même chose. Nii rek ngay def, sotti ci ba mu yegsi ci bout bi, nga doogay arrêté. Voilà, gis nga ni bii nag nañu ko rempliraat ba mu gën a ndox mi gën a yegsi. Voilà, gis nga nii rek ngay def. Soo paree, jël say couvert, daal di tëj, jëlaat beneen bi, tëj. Gis nga nii rek, daal di tëj. Gis nga nag, soo defee nii nag ba pare, da ngay jëlaat marmite bi, daal di ciy def ndox. Ndox bi nag, soo ko ci defee, jarul ngay def sel, jarul def dara. Da ngay bàyyi ndox bi ba mu tàng. Su ndox mi tàngee, nga daal di jël sa bouteille yi, daal di ko ciy def ci biir, bàyyi ko ak moom ba vapeur boobu jàpp ko. Bu ko vapeur boobu jàppee nag, nga jël say boîte, daal di jël teg nànk de côté. Lii nag mën nga ko utiliser, mën na toog 3 mois sa biir kër, ci à façon nag ci ni nga koy ubbee, parce que soo ko xasee ba ubbi, da nga koy tëjaat bu baax a baax, doo koy def au frais. Mais tant que ubbi woo ko, mën nga ko bàyyi noonu, ranger ko comme ça. Bu légume amul sax, yow am nga say légumes déjà sa kër yoo teg, du jar ngay jëndi ay marché douane ci grande surface yi, parce que comme ni ma ko waxee woon sànq rek, mën nga dem jëndi marché douane de légumes boo xamante ne ni date bi dafay changer, wala goût bi changer, wala légumes yi tooy ba boo ko defee ci sa sauce mu yàqu. Nii nag soo ko amee, doo sonn. Haricots yi, saa yoo soxlaa légumes sauté, da ngay ñëw rek sotti, am li nga xam ni moom nga soxla. Tey nag bàyyi lii moo nekkoon astuce bi nga xamante ne ni moom laa leen andiloon tey. Mën ngeen daw nag ci marché yi, parce que actuellement ni légumes am na. Mën nga dem marché jënd say légumes, pourquoi pas ñëw def ko ni pot yi nag, pot moutarde yi mën nga ko récupérer sa kër, wala nga dem ci grande surface yi. Soo demee ci grande surface yi, mën nga am pot yi, jaru fa dara, 300, 400 nga am pot, jënd say légumes, defar ko nii ba mu rafet, teg. Saa boo soxlaa da ngay génne utiliser te doo ci am benn coono. Baye Cheikh, dinaa leen woon après ail bi naka la ñu koy conserver moom tamit, ak marinade yeeg persil yeeg yëpp ni ñu koy conserver. Baye Cheikh, au fur et à mesure rek, chaque jour ma andi leen benn astuce boo xamante ne dina leen mën a njëriñ seen biir kër, Baye Cheikh.
Voilà, donc à tout à l'heure, on va déguster dans quelques minutes puisqu'il est 10h56, 11h c'est dans quelques minutes. Ñu continuer ak téléspectateurs yi ci téléphone yi. Bu leen fàtte, ku dugg rek ñu am lu ñu la teralee, enveloppe yaa ngi ci région yi. Ñu waxtaanee magie wu réseaux sociaux yi. Il y a des choses qui font mal souvent, mais il y a beaucoup de choses qui font plaisir, di seddal xol. Am na ñu bëri ñoo xamee ni ci réseaux sociaux yi la ñuy profité di def ay quête, di wax seeni problème, ay nit di ko faj. Bi ci mujj mooy bi nga xam ne ni dafa seddal suñu xol, ce jeune étudiant en médecine qui était malade et ginnaaw SOS bi nga xam ne ni gis nañu ko ci réseaux sociaux yi, il paraît que am na prise en charge bu jógee ci président de la République, Bijou.
Alors Pape, ñu gën ko xam ci SOD, ñun ñëpp xam nañ ni que waxtaanee nañ ko fépp ci télé yi, surtout ci réseaux sociaux yi, muy souffrir d'aplasie médullaire, nekk feebar boo xamante ne mënuñu ko faj Sénégal. Li ñu jotoon am ci information mooy que pour prise en charge beeg évacuation beeg opération bi mu war a def, ñu defal ko greffe de moelle épinière, il fallait 280 millions de francs CFA. Mu nekk somme boo xamante ne c'était énorme. Ci boo ko déggee da ngay tiit sax, yaakaar ni nit ki fan la koy gisee. Ci la benn comité sosu, mu tudd comité en charge de la collecte de fonds pour l'évacuation sanitaire de SOD. Ñoom nag, bi ñu ko organisé, dañu expliquer feebar bi, teg ay photos, def ay vidéo, ñëpp di ko partager tous les jours. De ce fait, am ay bonne volonté yu bëri yoo xamante ne ku nekk jël nga sa xaalis dugal ci. Am na ay footballeurs yoo xamante ne sax ñoom jël nañ ba ay 10 millions may ko ko. Léegi nag, démb dañu informé ne que collecte bi dañ ko arrêté démb, ndaxte su fekkente ne gaawuñu ko yóbbu, peut-être Vital am ce sera engagé. Ba pare am na sunu benn mbokk sénégalais boo xamante ne mi ngi nekk Sénécaire, moom fexe na ba évacuation ci centre hospitalier universitaire bu Bordeaux gën a wàññeeku que li ñu bëggoon a fay au début. Ci ginnaaw loolu tamit gis nañu gouvernement wu Sénégal ne ñoom dinañu ñëw en appui ci SOD pour ñu mun ko évacuer dans les plus bref délais, su ko defee ñu mun ko faj convenablement. Ñoom nag li ñuy ñaan mooy ñi nga xamante ne ñi ngi doon def collecte bi yëpp, lu ci mel ni Help SOD, Informed, Galsen Fund, ONG Sutura, Sunu Santé, Ficha Sénégal, Dior Gueye ak America's Faculties et UFR, ñoom ñëpp ñu ñëw dajale xaalis bi, su ko defee ñu jox ko ñi ñu ko war a jox, ñu mun a jël kooku nga xamante ne moo nekk SOD war a faju ji, ñëw wér, fajaat ay xale, ndax moom chirurgie pédiatrique lay def, gaaw ko mun def. Donc ñi ngi ñaan ñëpp ñu dajale li ñu jotoon am ci collecte bi, ndax ñi ngi doon wax que demoon nañ ba 180 millions, am na koo xamante ne dinañu ko wàññi, et puis état bi day appuyer, ñu ñëw dajale yëpp dem faj ko. Comme quoi lii mooy nouvelle yoo xamante ne dañ koy bëgg di gis ci réseaux sociaux yi, ndaxte partage yu metti ak le fait que yëf yi nekk viral moom moo tax ñëpp jug taxaw ci pour jàppale ko pour ñu mun ko faj. Nag ñoom communauté bi ñuy remercier Sénégal yëpp, parce que sénégalais yëpp a ci jàpp, même ku amul loo joxe sax am na benn empathie boo xam ne am nga ko bu tax nga partagé ba beneen nit gis ko dugal ci dooleem, Pape Cheikh.
Mu ngoog, très intéressant. Moom mu ngi tudd Sadio Ousmane et heureusement Sadio Ousmane Diédhiou, après ay semaine collecte jot nañu mobiliser ba am 280 millions. Président Macky Sall jàpp ci selon information yu ñu jot. Donc ñu ngi ko ci gërëm bu baax. Teranga moom baax na, mais xam fa nga koy tàbbal a gën, ça je le dis souvent. Nit yi ko soxla di leen dimbali, loolu dafa am solo. Ku am chance nag am possibilité wax sa soxla ñu jàllale ko ci réseaux sociaux yi, tant mieux. Am na ñu bëri ñoo xam ne nag mënuñu ko. Mënuñu am problème di wane seeni photo, mënuñoo ñaan te dafa metti. Gor moom gor rek la, mais yenn saa yi bu urgence taxawee jarul rus, parce que lu dal Sadio Ousmane rek mën na ma dal, ñaanuñu ko, mën na dal keneen ak keneen. Y a des choses yoo xamante ni, comme je dis souvent, ça n'arrive pas qu'aux autres. Lu dal doomi aadama rek mën na la dal wala mën na dal keneen. Donc ku am wala nga mën rek nga jéem cee jàpp. Bu ko defee ñuy dimbalante suñu biir, yooyu moo ëpp solo weerante beeg waxante yu ñaaw yi. Voilà, am na ay SOD yu bëri effectivement. Il y a plein de gens yu soxla ndimbal.
Mais
Waaw, médecine dafa cher, médecine dafa cher.
Extrêmement cher. Te comme on dit chaque jour, li war état ci man moo ko war ci Mamadou Ndiaye, moo ko war ci keneen, parce que moom moo jaboote ñëpp. Donc xëj na ñoom sax yenn saa yi dañuy am yéene def, mais fu ñuy jaar ak yeneen ak yeneen, ñoom rek ñooy xam. Yenn saa yi ñun mën nañ leen mere ci erreur. On n'a pas toutes les informations yi président am, yi ministre de la santé am, yi keneen ak keneen am. Les évacuations coûtent très cher. Da ngay gis ñu war a évacuer benn nit, chaîne bi muy jaar yëpp pour am info yi, ku nekk daf ciy bëgg dara.
Moo tax
Donc il faut que état def nànk yooyu yëpp. Ñun yenn saa yi duñ ko jël en compte. Dañuy dem ak fugg, dañuy dem ak yéene wu sauver suñu doomu réew ak yeneen ak yeneen. Mais état day am ay information, mooy li Bijou doon wax léegi. Ak Sénécaire par exemple, xam nga fexe nañu ba ñu trouver des voies et moyens ba facture bi nga xam ne tolloon na ci 288 millions mu wàññeeku. C'est important. Et ay schéma comme ça, ay sénégalais yu mel noonu, ay jeunes yu dévoués yu mel noonu itamit la ñu bëgg pour mun sauver sénégalais bu nekk. Bu ñu sañoon kenn du feebar, wala état bu sañoon faj ñëpp peut-être, mais munu ko, ay porox ndollu rek la ñu.
Waaw, mais bu ko mënul état nag léegi li ko war mooy mu gën a ñoñal wala Politique
suñu santé.
suñu plateau
ak politique éducation. Éducation. May ma wax rek coro, li ngay wax bëri na parce que sa papa da doon liggéey état, moo tax nga leen di faral. Mais dama ne état, ay état mën na, état mënul, day dagg xol en fait. Et je commence à m'énerver. État dafa war a góorgóorlu ba gën a ñoŋal politique gu santé ak éducation.
Ak lekk.
Santé ak éducation ñoo gën a important sax lekk. Barki Serigne Touba, boo wérul doo lekk. Boo wérul, barki borom Touba, doo lekk. Santé ak éducation dafa am importance ci dëkk. Gis nga barki démb Cheikh Yérim Seck, maa ngi ko gis ci jàkkaarloo bi. Nit ku baax, ku bëri valeur. Sama mag la, sama xarit la, yàlla na taxawaayam yàgg, Cheikh Yérim Chérifa. Dama ci parenthèse u passe au bureau yooyu mënul ñàkk itam ci sama man maa ngi def sama politique de woyaan di ko ñoñol. Donc état li ko war mooy politique gu santé na ci gën a jàpp.
Gis nga bërki démb li Cheikh Yérim Seck expliqué dafa am solo. Il faut que ñu tàmbali fii ci Sénégal di gën xool cotisation yi, assurance yi, pour que ñu mën am ay prise en charge yu baax. Da ngay dem ci dëkk yu moderne yi, parce que souvent on a tendance à prendre des exemples ci ay France ak yooyu. Bon, après di ngeen ma wax ni développement yi bokkul, waaye wàññi boo gis benn lay tàmbalee. Ñoom dañu am ay politique de santé yu am solo. Hôpitaux yi boo fa demee, balaa sax ñu lay fayeeku, dañ lay faj ba pare. Da ngay gis sama classe gi, tappalekat yi, bu ñu demee bitim réew, li ñuy njëkk a def mooy soox sooxlu, dugg emergency wala dugg urgence, parce que daf lay leer ni foo ci dugg ci hôpital, lu mu moderne moderne moderne, kenn du la laaj dërëm. Dañ lay faj, keer la, toppatoo la ba pare, doog la yónnee këyit ne la fayal. Boo mënul fay sax, ñu ne la ok, d'accord, il faut que ñu wut compromis par rapport ak sa assurance ak yooyu noonu. Loolu mooy développement. Développement du yii ñu nekkee. Il faudrait que ñu gën a ñoŋal, xaw ma ñoñal la ñuy wax, gën a defaraat politique santé bu Sénégal ak politique éducation bu Sénégal, parce que c'est très important. Santé amul prix et malheureusement faju dafa cher.
Mais loolu mooy levier.
Trop, Pape Cheikh. Ba pare coronavirus bi war nañu servir d'exemple.
Wax naa lu am solo. Je mérite même des applaudissements. Je mérite beaucoup de cœur. Yéen da ngeen maa xamul.
Élever suñu plateau médical yi.
C'est important de barki Borom Touba.
Ñun bu ñu gisee ay cas yu grave sax dañuy tiit, parce qu'on se dit que duñ leen mën a réanimer. Dëkk yu mag yi ngay wax, dañ leen di jël exemple. Suñu gisee lu positif, effectivement dañ leen di jël exemple. Boo yoree sa carte vitale, yor sa CMU, booy dem di fay doo faj, faju doo fay dara. Loolu ñun bëgg nañ ko fii Sénégal aussi. Bëgg nañ dem ba nga xamante ne nit ñi dootuñu soxla bu ñu feebaree ñu leen di évacuer, ñuy génn feneen wala genre.
Da nga yóbbu malade mu nekk à deux pas de sa tombe, ki koy accueillir ci hôpital bi daf koy leer ni kii léegi mu dee. Buñ ko toppatoowulee, mais ñu ne la tant que fayoo
Fayoo duñ la jël.
C'est-à-dire diggante bi ngay lijjanti ci lay dee.
Ci lay
Regarde la femme qui a accouché si buntu hôpital.
Wallaay, on en avait parlé là.
Man mer naa.
Man bakkanu nit pour man amul.
Dañoo waroon couvre-feu, def ay mesures, xawma lan, urgence, modifier loi pour santé bi baax.
Waaw, loolu
c'est
Il le faut, ils en ont besoin.
Urgence, c'est une priorité.
Xamul rek.
C'est hyper important.
Doo xam sax finalement lan moo tax booba léegi ñi ngi wax, ñi ngi wax, mais évolution bi même buy ñëw.
Ñun mag ñi nga xam ni wéruñu ñoo xam valeur santé.
Non, dëgg la, c'est hyper important li nga wax nii, valeur santé, valeur éducation. Loolu moom mooy levier wu développement wu dëkk.
Santé.
Dëkk boo gis dañ naan la carrément borom xam-xam yi toujours dañuy jël référence yi ay ñoom ay France ak ni nga koy waxee, Victor Hugo dafa ni boo tijjee école, tëj prison.
Tëj nga ay prison.
Waaw, qui ouvre une école ferme C'est ça.
Ferme une prison.
Boo école moom mooy base bi, mooy éducation. Mbirum santé, wérgu yaram moom beneen bu gën a am solo. Je pense que chaque jour doon nañ ko wax ci moment un an yi nga xam ne Covid bi mi ngi fi. Chaque jour dañ doon wax ne c'est une occasion ñun ñu xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu système sanitaire, xoolaat suñu hôpitaux yi naka lay demee. Juste ñi ngi jéem a dëkk ay jéego, ndax récemment bi président di wax ci 31 décembre mi ngi naan dinañ ubbi ay hôpitaux yu bari ci yenn cité na yenn régions yi wala yenn dëkk yi nga xamante ni jàpp nañ ne, mais surtout.
Mais am na hôpitaux yu ubbi yoo xam ne ay mort-né la, bi ñuy ubbeeg bi ñuy yàqu wala bi ñuy dee benn lay doon.
Wala hôpital bu rafet bi nekk banlieue.
Dalal Jàmm, Dalal Jàmm.
Hôpital bu banlieue.
Dalal Jàmm.
3 heures laa fi jóge dem Dalal Jàmm, mais 22 heures laa fa àgg ndax réer. Mais hôpital bi c'est tellement beau.
Ngande.
Boo ko rombee dafa rafet, dafa ngand. Mais boo duggee ci yenn partie yi ci hôpitaux yi, ci hôpitaux bi, amul benn toppatoo. Commencé naa yàqu. Commencé naa
Mooy entretien bi. Ça, c'est beaucoup de structures qui ont un problème
Mooy entretien bi.
Mur yaa nga xomaat.
Sénégal dañu am problème mu entretien.
Ah oui, Entretien.
Te ñu fere ci xaalis bu Miir yaa nga xomaat.
Ba pare Pape Cheikh tamit il Il faut ñu fay médecin yi lu ko jar.
Xomaat, xomaat ba.
Il faut ñu fay médecin yi lu ko jar pour ñuy nangu dem ci yenn hôpitaux yi nekk ci biir dëkk yi tam di faj nit ñi.
La preuve, ñoom ñëpp ay clinique la ñuy ubbi ndax
Boo jëlee nit nga délocaliser ko, yóbbu ko fu sori, joxoo ko lu ko jar, day dem tijji clinique am pour gagner un petit peu plus. Donc il faut ñu fay médecin yi lu ko jar, élever suñu plateau
Loolu fexe ba médecin yi bu ñuy bon xaw ma ban voies et moyen ba pas nga dem ubbi clinique wala clinique ci yeneen domaine nga koy defee. Loolu am na solo de. Su ko defee benn coro day nekk benn médecin fële ci hôpital public, def le minimum, service minimum, am benn benn clinique à côté boo xamante ni fa lay mën a
Am clinique Patient bu ñëw mu rawale ko foofu.
Waaw, patient bu ñëw mu
Parce que après day nekk une question de survie en fait.
Li ñu bëgg ci système sanitaire bi daal bëri na. Nañuy wax rek, peut-être suñu wax yi dina servir dara un jour, mais en tout cas on aimerait que nekk Sénégal egg foo xamante ne nii ku feebar nga indi sa carte, ñu faj la gratuitement.
Dootuñu évacuer kenn.
Mooy la nga wax rek, 28 euros ba.
Billaahi, sapeur pompier jël si la, évacuer la, ñu faj la ba pare, des mois après ñu yónnee la sa facture nga fay. Franchement, il faut qu'on arrive là. Ñun mooy suñu Même bu fekkee Santé dafa cher.
Amiin de que Dieu t'entende.
Ki naan la massa bokk la ki lay pikiir ak ki lay laaj foo jóge du bokk ak sax ki
Ki lay jox café.
Ki lay jox café nga naan.
Man naqar bi ma am.
Kii de Buñ lay piqué ay yu wëlbatikul waay yow.
Moo tax ñoom ñi ko yàlla mën loo, ku ci tawat rek da ngay dem feneen pour fajoo foofu noonu.
Ah waaw, parce que xam nañ fii.
Donc c'est comme ñoom ñooy fajoo feneen, waxatuma la ak ñun ñi nga xamante ne amuñu ko. Donc nu ñu gën a jàpp ci paj mi. Heureusement ba am na ay bonne volonté quand même yoo xam ne fu ñu déggee rek ne am na ku soxla, ñu ngi jóg di ci jàpp quand même. Voilà, des internautes qui sont très sympas, qui aident. C'est bien, ñi dugal nañ ci 200 francs, ñi dugal ci 2000, ñi dugal ci 1000 francs. Gor nag dafa sonn, du yolwante rus naa ñaan. Aby Ndour woyoon na ko. Et yal na yàlla jàppale ñëpp, taxaw ñëpp, et que wér gu yaram dafa am solo ak éducation, ça c'est important ci dëkk. Merci en tout cas Bijou pour ce sujet. 11h08 mooy doog a jot, on a encore quelques minutes à passer ensemble. Je pense que mën nañ ci profiter quand même, jël leen kenn par kenn, ku dugg rek ñu teralee ko enveloppe boo xamante ni mën na seddal xolam ci numéro téléphone yi affiché wu ci suufu écran bi. Ñu mayaat leen quelques secondes, le temps ngeen composé benn ci numéro téléphone yi affiché wu ci suufu écran bi: 88 628 04 05 wala 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Balaa ñuy jàll ci anniversaire yi, ñu jël téléspectateur. Allo.
Aliou, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Pape Cheikh, noo def?
Yow xanaa ci kii ngay liggéeyee, centre d'appel yi liggéeyal ay Orange ak yooyu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Suñu client bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a
Ñu ngi lay laaj sa tur ak sa sant ak fan ngay wootee.
Issa Ndiaye laay wootee, maa ngi wootee Gueule Tapée.
Yaa ngi wootee Gueule Tapée, ñu ngi lay gërëm ci woote bi, suñu client bi.
Waaye yow.
Nga ni fan ngay wootee? Yaa ngi dëkk fan?
Gueule Tapée.
Ah, Gueule Tapée, Gueule Tapée. Waa kat moo ko jox tur boobu moom, dëkk boobu?
Gueule Tapée.
Gueule Tapée, waaw. Yow xamoo histoire u Gueule Tapée?
Non, xaw ma ko nag.
Dinaa enquête, ñu wax ma Gueule Tapée fan la jógee.
Waaw, d'accord.
Il faut qu'on me dise Gueule beeg Tapée bi fan la jógee.
J'ai envie de savoir. War a def loolu.
Yaa ngi dëkk Gueule Tapée, tudd naka?
Issa Ndiaye.
Issa?
Ndiaye.
Issa Ndiaye.
Ah.
Yow xanaa Issa Niang mi daan théâtre lañ la tudde?
Waaw, moom lañu ma tuddee.
Et est-ce que dëgg la?
Moom lañu ma tuddee.
C'est vrai?
Ah, c'est vrai.
Lu mu bokk ak yow?
Mu sama wóllëre papa la.
Man nag ku am xam-xam laa. Gis nga man est-ce que duma savant?
Waaw, mën na nekk de.
Ah, man de léegi damay gis. Allo, Issa laa tudd. Ma décortiquer la léegi ci minute kan mooy sa turandoo.
Déedéet keñ.
Ah.
Seetkat nga.
Man tey ñu maa jox émission voyance. Issa, yaa ngi dëkk Gueule Tapée. Ay sa ñu dem, nga tànn région bu la neex. Ma delloo région de Thiès place am, merci. Et nga tànn région loo fa fekk yaa koy moom. Issa, ban région ngay tànn?
Sédhiou, ndax foofu laa dëkk. Région de Sédhiou.
Ah Waa Sédhiou nga. Yow joolaa nga quand même?
Non.
Mais Sédhiou nga dëkk.
Waaw.
Dégg nga joolaa?
Non, dégg nga joolaa.
Ah, kon de yàgg Macky Sall la yam. Sall la sant, Torodo la, mais dégg na séeréer ndax Fatick.
Dëgg la.
Matar Ba bala sant, tukulóor la, waaye dégg na séeréer. Voilà, yow it yaa nga dëkk Sédhiou, donc ñu génne la région de Sédhiou.
Gueule Tapée benn lézard lañ ko tuddee.
Ah, Kédougou laa tànn, ndekete Sédhiou la. Ana Sédhiou? Mag la ma. Voilà, Sédhiou est là. Issa, sa turandoo de def na fi lu ne ci réew mi.
Ndeysaan.
Sama yaay la woon, ndeysaan, Issa Ñang. Dama yàgg nag.
Macha Allah.
Voilà, donc région de Sédhiou, parce que foofu nga dëkk. Ban quartier nga dëkk ci Sédhiou, Issa?
Dégguma de.
Ma ni ban
Dégguma dara, dégguma de.
Ma ni ban quartier nga dëkk ci Sédhiou, Issa?
Allo.
Waaw, ma ni ban quartier nga dëkk ci Sédhiou, Issa?
Allo.
Issa, ñu ngi lay dégg pourtant, Issa.
Allo, dégguma, réseau bi mooy daw.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, Issa. Ma ubbil la Sédhiou.
Waaw, Sédhiou laa tànn.
Allez, ñu décompter ko Sédhiou. C'est parti. 5, 4, 3, 2, 1. 75 000 moo nekkoon région de Sédhiou. Bravo Issa, 75 000 moo nekkoon Sédhiou, bravo.
75 000 lañ lay wéef léegi nii, ndax yaa tànn région de Sédhiou, loolu nga fa fekk. Donc boo téyee sa téléphone léegi di nga jot message bi, sa 75 000, après nga dem récupérer ko comme tu voudras. Déggante wuñu, mais ñu ngi koy wéef 75 000 am léegi nii moom Issa. Issa, bon, Issa déggante wuñu, mais xam naa dina jot message bi léegi nii ci téléphone am, ñu wéef ko ko. On va en profiter di jëlaat beneen téléspectateur. Voilà, léegi nii on va finir ak anniversaire yi. Ñu dem ci anniversaire yi. Voilà, ñu dem ci anniversaire yi, après on va finir cette émission. Allez, 88 628 22 22, 88 628 22 22, 88 628 04 05. Gaawaat leen, 75 000 léegi nii bu ñu la ko mayee jar na 14 milliards, comme je dis tout le temps. Ah, ku dugg rek di nga am lu ñuy seddalee sa xol. Di ndokkelaat personnel bu CNM ak suñu xarit Moussa Faye, moom laa tuddee homme de l'année, nit ku baax, jël xale yi jox leen métier. Di ndokkeel itam Cheikh Alassane Sène, président Cheikh Alassane Sène, ay collaborateur am, ràññee naa ci Diassé ak ñi mu àndal ñëpp. Ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral ko, yàggal taxawaayam. Sénégal daa bëri ay nit yu baax, Sénégal daa bëri ay nit yu am valeur. Moo tax du ma jóg ci di leen gërëm ak ci di leen waxtaanee ci émission bu mu mënti doon. Yenn saa yi dañuy foog ni ñeneen a fi ne, waaye ñi fi ne rek doy nañ ñu exemple ak référence. Cheikh Alassane Sène moom da caa bokk, ñu ngi koy ndokkeel bu baax ak yeneen i kilifa yoo xamee ni ku lim juum en tout cas, mais ñu ngi béggee ñëpp. On va jàll nag ci anniversaire yi tout en vous attendant. Yéen rek lay xaar, defe naa ci xaar bi ma leen di xaar ngeen di woote. Mën nañu leen jël wala ñu jàllale anniversaire yi en même temps, bu ko defee ñu jël leen ci téléphone yi en même temps. Bon, anniversaire yi dañuy ci profito rek bégal Pierre Diagne, chéri Kayré, moom tey la anniversaire am, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Pierre Diagne, happy birthday, moom sunu xarit la. Pierre nit ku baax la. Joyeux anniversaire de la part de Bouba Ndour, de ma part man mii, ndax Pierre c'est quelqu'un de bien, il est très sympa Pierre, ay lekkam day ñëw. Donc ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire de la part de sa femme. Pierre, tu connais Pierre Diagne, nit ku baax la de, boo bëggee ma présenter la ko de. Man nag il faut ma commencer di présenter nit ñi ay nit. Ah voilà, il faut que ma commencer daal. Ah yow koo bëgg ma présenter la? Donc Pierre Diagne, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à ma petite princesse Mouna Aw. Maman et papa te souhaitent une très longue vie remplie de bonheur. Toute ta famille, on t'adore. C'est de la part de Tata Dieynaba Seydouba qui te souhaite beaucoup de bonheur. Ma Diène, on embrasse sama jabar ci biir kër gi. Ah, kooku mooy Mariem Selli. Elle dit toujours Pape Cheikh Diallo est mon amoureux. Donc Mariem Selli, je t'embrasse. Joyeux anniversaire à Awa Bey, Queen of the 13 January. 13 bi laa xamul lu ñu koy waxee ci anglais ji. Te man kenn du ma ay problème.
Sotti.
Alors donc Awa Bey, joyeux anniversaire, c'est de la part de toute la famille Bey. Joyeux anniversaire à Weli Madame Sy depuis Italie. Weli Madame Sy, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Joyeux anniversaire à Asfa Thiam, Madame Ndiaye depuis Italie, sœuru Marie Thiam Torodo la. Donc Marie Thiam sama rakk la, nee na mu ngi souhaiter joyeux anniversaire à Asfa Thiam, kooku mooy Madame Ndiaye ca Italie. C'est aussi de la part de Jodo Mbaye, Papa Cheikh, Madame Diop. Donc c'est de la part de Marie Thiam Torodo. Joyeux anniversaire à ma petite fille, sama jarbaat Mam Sala, tey la anniversaire am.
Démb laa ko foogoon, mais ndekete tey la. Donc Mame Sala, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. C'est de la part de toute la famille, c'est de la part de sa maman Nabou Camara, nijaayam tonton Charles Pierre depuis New York, de la part de mamam Adja Koumba Diop mi ko bëgg lool, c'est de la part de tonton Mbaye, c'est de la part de madame Dien Oumi, c'est de la part de Penda Awa, tonton Am ak toute la famille. Ah, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. C'est une belle princesse, Mame Sala. Joyeux anniversaire de la part de tout le monde. Koulim Dioum, toute la famille en tout cas te souhaite un bon anniversaire. Guddal fan, am wér gu yaram. Voilà, daaw ton anniversaire, on l'a célébré ensemble à Paris et comme un hasard, c'est ce que j'avais porté. Tu as vu? Je te jure, hein. Wallahi, comme un hasard. Je vais vous montrer la vidéo, la vidéo de l'année dernière. Daaw ce jour-ci, j'étais à Paris. Ah, j'étais à l'anniversaire de Mame Sala jour pour jour. Et tey damay célébrer aussi anniversaire yére bi, moo tax ma sol sama cuir. C'est l'anniversaire de sama veston cuir cuir. Jàppe àdduna muy kër rek. Happy birthday Mame Sala, ma petite princesse, on te souhaite beaucoup de bonheur. Ba pare càmminam moom dafa am càmmin de, Mohamed. Eh, mook càmminam ñoo bokk anniversaire. Mohamed mi Ousseynou Abikan Diallo la baayam tudd. Ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire, tonton Ousseynou Abikan Diallo ak yaayam Mame Marie Fall Diallo ak ay frère am, ay sœur am, bàjjanam Adja Koumba Diop depuis Paris. Mame Sala mi anniversaire tey di tamit di ko souhaiter un bon anniversaire ndax Mohamed mi càmminam la. C'est de la part de toute la famille à Koumba Diop, tonton Charles Pierre, Nabou Camara ak man mi. Donc Mohamed, happy birthday. C'est aussi de la part de El Hadj Man Mbaye Garmi, ndax baayam moom Mohamed wóllëre El Hadj Man Mbaye Garmi la, di tonton Ousseynou Abikan Diallo. Donc moom suñu doom la, suñu rakk la, ndax baayam suñu baay la, suñu nijaay la. Donc tonton Ousseynou qui souhaite donc un bon anniversaire à bébé Mohamed. Joyeux anniversaire à Mam Diouf, c'est de la part de sa sœur Mam Marie Diouf. Ah oui, ah bébé bi, xaaral ma ñëw ci bébé bi. Waaw, mooy Cheikh, déedéet, mooy papa Ibou Sow. Papa Ibou Sow, tey la anniversaire am, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. C'est de la part de Ami Collé Sow depuis Bayax, c'est de la part de Bijou Gaye, Bijou Madame Gaye, donc qui souhaite un bon anniversaire à bébé papa Ibou Sow. Happy birthday. Ma dellu ci Apulaay. Joyeux anniversaire donc à Mam Diouf, c'est de la part de sa sœur Mam Marie Diouf. Joyeux anniversaire à Mohamed Kane Diallo. Ah, boobu jàll na, Mohamed Kane Diallo. Joyeux anniversaire, cousine Mam Sala à Paris. Joyeux anniversaire à bébé Amina Diouf, loo dund doyul. Joyeux anniversaire à Tigida Sène, fille de Bakary Sène et de Maïmouna Diouf. C'est de la part de sa maman Maïmouna Diouf. Joyeux anniversaire à notre père Pape Djibril Dieng, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, moom Pape Djibril Dieng. Joyeux anniversaire à Siré Mbaye, c'est de la part de Seck Ndanane. Happy birthday to you Amina Loukoubar, longue vie, beaucoup de bonheur, maman t'aime très fort. Joyeux anniversaire à Mami Koumba, c'est de la part de Tata Thiané. Joyeux anniversaire à Abdoulaye Fall, c'est de la part de Adi Fatou depuis Paris. Et puis joyeux anniversaire aux jumeaux Mohamed Al Amin Diagne ak Thiané Diagne, c'est de la part de leur papa Mahou. Joyeux anniversaire à notre maman nationale Tata Loti Charlotte Diop depuis Liberté 6, on lui souhaite beaucoup de bonheur. Joyeux anniversaire à Weuzlay, c'est de la part de toute la famille, loo dund doyul Weuzlay. Joyeux anniversaire à Fatim Sira Fall. Fatim Sira Fall, happy birthday. Joyeux anniversaire à Awa Bey, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, jàll na léegi. Joyeux anniversaire à Mao Fall Niang, c'est de la part de Adja Thioune. Donc Adja Thioune mu ngi koy souhaiter un bon anniversaire depuis Guédiawaye, c'est ça? Adja, waaw, Tata Adja Thioune, d'accord.
Tata Adja Thioune.
Donc moo koy souhaiter un bon anniversaire moom Mao Fall Niang. Joyeux anniversaire à Mansour John. Mansour John, happy birthday. Ah, moom sama sët la.
Waaw.
Doomi kana?
Ah, Yacine sama doom bi.
Ah, doomi Yacine.
Waaw, Yacine ngi sama doom.
Wax nga dëgg, dama ko xàmmewut. Xale yi dañoo gaaw a màgg ba ci baaxatul.
Waaw.
Kii saab sëta.
Ah, saab sëta de ngi.
Ndeyam saa dooma.
Wallaay de.
Happy birthday ko.
Happy birthday à toi.
Ouais, on lui souhaite beaucoup de bonheur.
Ouais.
Moom mooy Mansour Dione.
Waaw, mooy Mansour.
Ah, sama sët bi.
Wallaay de, yaayam de ko uuf sa dooma nge.
Ndeysaan.
Yaa
Màgg na.
Ndeyam sa dooma.
Ah, sa dooma de yaa.
Ah, bravo, bravo.
Mais mère yi naax yooyu ñu Wala paa yi naax yi ñu présenté seen sët yi.
Liggéeyam rafet. Ah, c'est bien ça. Ndeyam sa sëta.
Ah, sa sët de.
Bravo. Joyeux anniversaire.
Ndeyam sa dooma.
Ah, ndeyam sa dooma.
Waaw kay.
Ah, kon gune gi sab sëta.
Waaw kay.
Très bien. Donc Mansour, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à Khadija, xaritu papam, très gentille et adorable. On lui souhaite beaucoup de bonheur. Elle est très jolie.
Elle est jolie.
Oui. Joyeux anniversaire à Madame Guèye Fatim Diack, c'est de la part de tous tes amis Ak toute la famille.
Fatima.
Joyeux anniversaire à bébé Seydina Mohamed Sy, c'est de la part de sa maman Ndeye Conté, son papa ak toute la famille Sy. Et puis joyeux anniversaire à Ramata Touré, c'est de la part de Leila depuis Thiès. Foofu ca Thiès ñu ngi nuyu yaayu Bijou Ndiaye, Tata Adja Anne pas confondre ak Bijou bu fii kee Bijou Ndiaye la, c'est ma petite cousine depuis Thiès. On lui souhaite beaucoup de bonheur, ñu ngi koy ñaanal moom itam gudd fan ak wér gu yaram. Di nuyu tamit Maman Guèye, yaayu bébé Kiné depuis Paris. Maman Guèye jaaji Fatim Ndiogo Abbas Fatim Ndiogu, c'est ma petite maman que j'embrasse très fort. Maman Guèye, yaayu bébé Kiné, moom la Fatou Gueye wooyoon woy bu rëy ba, jaaji Fatim Ndiogu sa maam, Abbas Fatim Ndiogu sa maam. Donc moom ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di ndokkeel itam madame Mbacké, soxna Naata Samb, madame Mbacké, ñu ngi koy ziar bu baax. Moom li ñu doon wax sànq ci hôpitaux yi, loolu la dëggal, mais on a besoin d'assurance et de cotisation. Xam naa ni comme yéen kilifa yi am ngeen conscience ci loolu, bu ngeen ci jógee rek mu baax pour askan wi, ndax santé dafa am solo, éducation dafa am solo. Donc politique gu santé ak politique gu éducation, defe naa gouvernement daf ci war gën jàpp. Tali baax na, yeneen ak yeneen baax na, waaye santé dafa gënati ak wér-gu-yaram. Donc madame Mbacké, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax. Merci, on finit cette émission, ñu waaj bàyyi leen ak Amina Poté. 11h24 mooy doog a jot. Xanaa ñu profité ci rek continuer jël quelques téléspectateurs, defaale tour de table tàggatoo. Merci Mamadou Ndiaye, à tout à l'heure ci li xew ci internet bi.
Merci beaucoup, à tout à l'heure. Di souhaiter un joyeux anniversaire à notre maman, maman chérie, madame Tambédou, Marie Mboup, de la part de tes enfants Momo ak Doudou Dieng depuis Saint-Louis. Moom madame Tambédou Marie Mboup, de la part de Mame Ngala aussi. Di ñaanal tamit tey bis ni tey la woon anniversaire u décès wu sama benn mag El Hadj Malick Ndiaye, yàlla xaare ko àjjana, di ko ñaanal woyof suuf woyof lool ci kawam. Dig daje ci kanam tout à l'heure ak li xew ci biir internet bi, ma ñëw ànd ceeg Mary Bey Diouf. Jaajëf.
Jotagul de, des na 5 minutes. Ngay tàpp noonu du ñu yëngal bu ñu la songee xeex. Tey dañoo décider xeex ak yow. Waaw, tey moom xoola loo tàpp ñu tàpp ko. Tey dañoo décider tàppante ak yow nag. Aywa, ma simmeeku.
Bul simmeeku, bul simmeeku, teel na simmeeku.
Merci. Kon mat leen ba suba.
Déet.
Gannaaw suba.
Lundi.
Lundi, ah, lundi.
Incha Allah.
Ñu ngi lay desal ban heure a jot ni? 11h25. Barki Serigne Touba, tey dinañ la may 2 minutes. Demal.
Waaw.
Demal, demal. Léegi nii boo nuyoo kii romb noonu, nuyu Sadio Mané. Bakary googu jox nga ko loxo rek, mooy mel na ni jox nga loxo Sadio Mané. Lu leer laa la wax. Sadio googu di dem mooy Sadio Mané Sénégal. Bakary googu nuyu nga Bakary rek, mais lakkat la, ñoom dañoo am farata. Xam nga bu doon man la sax tourné naa reetaan et tout ça, mais classe bi ñii xoola Nuyu ko fii ba gannaaw suba, boo ko mbalagee sax du taxaw.
Amina nee na ko football.
Xamoon ñii laa yow ñi rek laa xam mook jëkkër maam Fatou Ndoye bee yam. Ñoom boo leen ne salaamaaleykum sax du ñu ree fay la. Demal tàggatool.
Waaw.
Mel nañu ni ñun.
Merci pour la
Ay kii lañu, ñu mag lañu, ñun dañoo suufee.
Waaw, Maguette Tailleur moom moo ma ñëwal lii. Merci pour la collection. Donc Bijou aussi dina jot ay paquet, ñi ngi koy remercier bu baax a baax. Mi ngi nekkee fële ci Yëmbal, numéro bi dinañ ko dugal léegi. Di remercier Glam Style by Mado pour la coiffure, mooy tegu 360 yi directement ci bopp yi.
26.
Mais vraiment, la dernière fois dama fàtte remercier Wilson Market vraiment pour la belle paire de chaussures Valenciaga Joignable au 77 714 25 27 65.
pour les chaussures, 26.
Donc à lundi bu neexee Yàlla.
Inch'Allah, à lundi. Merci Bijou si 27. Merci Bijou si.
Merci à toi, ma chère. Merci ñi jàpp ci collecte de dons pour pouponnière bi. Actuellement ñu ngi ci 1 million.
Ndeysaan, pour moom ñu ngi koy dégg, jëlee micro bi, 27 moo jot, jëleen xool heure bi.
Tàmmuma lii. Donc merci beaucoup ñi jaar ci collection bi, collecte de dons bi, ñu ngi ci 1 million 7 700. Merci beaucoup à Adja Thioune depuis France ci sa jàpp ci collecte bi depuis que ñu xamante ba léegi yaa ngi ci biir. Merci à Samsrassi pour la tenue.
Adja maquilleuse.
Sur, oui.
Ah, je la connais.
Elle m'a maquillée le jour de mon mariage.
Mais on a fait une émission ensemble le jour de ton mariage.
Na jeex na.
Ce jour de mariage laa ko xam en plus.
Na yem fii léegi.
Waaw, demal, waaw, 27, waaw.
Mais parce que dama koy remercier parce que.
Waaw, dañoo war a tàggatoo, gaawal gaaw.
Elle day jàpp ci collecte bi. Donc merci. 77 78 196 34 34 ou 76 198 68 10 pour ku bëgg jàpp ci collection bi. Pour ma tenue, c'est Samsrassi. Mun ngeen dugg seen site internet samsrassi.com, ngeen commandé ay yére wala ay sac yu nice la ñuy defar et puis des tenues de qualité. Pour la perruque, c'est chez Madior Cheveux, ñi ngi nekk fële ca marché Dior. 77 506 51 59 mooy seen numéro. Merci Pape, à demain.
Voilà, 28, on a encore 2 minutes. Merci Thioro.
Merci El Hadj, à demain inchallah.
Ah, fa nga yem, doo gërëm kenn, Glam Style by Madoni personne. Kon boog ñu ngi gërëm bu baax Adja Galas, Adja.
Adja mu Serigne Fallou, waaw.
Merci Sophie.
Effectivement Baye Cheikh, merci beaucoup rek, comme ni nga ko waxee rek, di remercier Adja mu Serigne Fallou rek ci vaisselle yu nice yi. Jaajëfal aussi Jéy Global Food ñi nga xam ne ñoom tamit ñoo ñuy andil li nga xamante ne nii mooy frite.
waaw xaritu Mado.
Am nañu foie, am nañu pomme de terre jaune, am nañu oignon jaune, am nañu fromage, am nañu carotte, am nañu ail, am nañu tamit rek li nga xam ni mooy viande. Boo leen woowee rek Baye ci numéro bi nga xamante ne nii moom laay génnee nii, Baye Cheikh, boo leen ci woowee, produit boo soxla rek dañ la ko andil sa biir kër sans problème. Waa Jéy Global Food, Baye, numéro bi c'est le 76, attends ma génnee ko. Jéy Global Food, voilà, mu ngi nii, numéro bi c'est le 76 226 13 80. Baye Cheikh, foo mënti nekk, boo leen woowee rek ñu livrer la sa kër ci produit yi nga xam ni moom laay utiliser à chaque fois fii ci Yeewu Leen bi. Baye Cheikh, à demain.
À demain. Fi mu ne nii ñee ngeen ma ndax téye naa lu baax. Xam naa ni ñee ngeen ma, yàlla na ma yàlla lafal cat. Liggéeyu ndey day feeñ ba ci li ngay téye. Téye naa lu baax ni. Abdoulaye nag, boo baaxoon da ngay dugal générique bi rek, ñu commencé nii ci téye téye bi. Tout de suite, c'est parti pour Yeewu Leen Plus.